Ceddo daanul wor. Yaa ngi dégg? Ku mel ni Lat Joor bu nangoon la ko Sëñ Tuubaa waxoon, kon heure bi du dee. Parce que Sëñ Tuubaa ba mu ne ko toogal ma defal lu gën li nga nekk nii, dañu ko man xas naa ba wax ba noppi, kooku gor la. Nga dégg maanaam ceddo ju njëkk ja, ñi daan xeex Sénégal ñëpp, nga xamante ni si ay bañkat la woon, ay jori joor ndee la. Yaa ngi dégg? Ñu mel noonu nga xamante ni si seeni kaddu da leen daan gënal sax, maanaam seeni kaddu jaral loolu lu ne. Seeni kaddu képp moo gënoon ci ñoom àdduna ak li ci biiram. Buñ la mësaan wax dañuy dee tey, dañuy dee tey. Te Lat Joor sàmm kàddoom moo ko tax a rey, moo ko tax a dee. Yéen jullit yi toll ni yéen ngeen nekk ay jullit, fu seen ñëw nekk ay nit ñoo xamante ni ceddo ji sax ñoo leen gën. Te ceddo ji daanuñu julli, daanuñu woor, xamuñu sax lu Yàlla, waaye seen kàddu respecté nañ ko, respecté goo xam ne yéen sax ñoo leen gën. Yéen jullit yéen ngeen bëgg a toog tey bëgg a banaliser kaddu, kaddu ak kaddu ni mu sacré ci doomu adama. Lu toll ni président de la nga wax li nga wax, adduna bépp di ko gis, nga film, ñu filmer la, nga toog tey attana wax li ngay wax. Yéen du ngeen nitu dara. Yéen valeur yi ngeen bëgg a yàq. Li fi maam yi bàyyi woon ci valeur, ci éthique ak déontologie ak morale, yéen moom ngeen bëgg a yàq. Ba tax na nit sañ ngaa ànd ak moom mu def la li ma def, nga xëy woon ko ginnaaw gu ñuul kukk. Yéen loolu ngeen bëgg a banaliser. Te ànd kook ay dëmm yoo xamante, ay nooxoor yoo xamante ni si maanaam seen àdduna gépp ci politique lañ ko def. Yow xoolal ñi toogoon keroog démb ci seen ndaje mi, ay paa yu màgget yoo xamante ni si nga xam ni ñii xoolal seen oom yi day bañ, ñii seen ndigg yaa ngi ruux, ñii mu leer ni seen àdduna jeex na tàkk. Ñu topp foo xaalis nekk, foo xaalis nekk, xoolal dañ fay mel ni ay dëmm. Mais yéen lan la ngeen bëgg a mel ni ay dëmm ci dëkk bi? Sa waay fu lekk nekk, fu xaalis nekk ngeen dem fa, sa waay ah mel noo xamante ni si yéen mel ni réew mi yéen a ko moom. Yéen di yéen barki Sëñ Bamba, démb lu ma naqaree noonu amul. Te ñi mag ñi Basiru toogal ñëpp ay mag lañu. Xoolal Pastef bu Sonko toogee, Pastef doo fa gis borom, maanaam boo fa gisee borom bejjaaw benn ñaar la. Ñëpp ay xale lañu, ñëpp ay xale lañu, à part magi Pastef yi. Te magi Pastef yi li ñuy ñëw sax c'est rarement ay ñoom doyen àllkan, ñooñu c'est rare lañ, ñooñu nga ciy gis te mën nga leen a compter. Mais Sonko bu toogee ñi muy jàkkaarloo ñëpp ay xale képp lay jàkkaarloo. Basiru démb ñi mu toogal ay mag képp la, ñëpp dugg nañ 60, 50 ans, 60 ans jëm kaw. Ñooñu ñoo taxaw tey ne duñu bàyyi réew mi. Ñooñu ñoo taxaw ne tey ndaw yi yéen du ngeen jariñu. Léegi yéen ndaw ñi ñun ñu war a seetaan loolu ñun, te ñii seen dund jeex na ba noppi, seen dund jeex na ba noppi. Léegi ñoom ñoo war a décider ñun suñu ëllëg, ñun ndaw ñi ñun ñu war a taxaw seetaan loolu. Naam li Sonko wax dëgg la de, danoo war a focus ci suñu bopp, mais nag benn instant day jar ngeen taxaw jaamaarloo ak ñoom, parce que nag trop c'est trop. Mënoo dund sa dund ba mu jeex ba noppi nga bëgg a taxaw dund dund gone yi, mënul nekk. Yéen lan la? Ay dëmm ngeen xam yéen ay benn instant ay affaire yi affaire de dëmm la quoi. Man comprendre mu affaire yi quoi, leen mooy problème bi. Mais ay mag ñoo xam ne yéen jeexal ngeen, ngeen di du ngeen bàyyi nguur gi chaque instant da ngeen di ñëw mu cat ñedd seeñu lu ne ngeen def ko ci réew mi. Lan mooy problème bi? Yéen jàngu leen, amu leen benn fonction, mosu leen defal réew mi dara. Mimi Touré mii, Diomaye nee na 1993 la jongo daal ne Mimi Touré boobu mu ngi nekk xaw ma directeur cabinet sax Landing Savané xaw ma. Mimi Touré 93 ba léegi lan la mës a defal Sénégal loo xam ne dañ naan Sénégal Mimi Touré moo tax convention bi dugg Sénégal? Amul. Ci boppam la nekk di lijjantiku. Ku mel noonu war nañ ko bàyyi tey mu war a mën exercer ci réew mi dara bay jege président de la République. Farba Ngom ne man Mimi Touré man jël naa jox Mimi Touré mu jël. Farba Ngom wax loolu ñu di ko dégg. Ay politiciens yoo xam seen àdduna gépp ci politique lañ ko def. Lekk ñu naan ñu politique rek la ñuy def. Ñun ñu war leen a topp ñun di leen jox suñu nga leen di sànneel ay carte xaw ma wala yu demee noonu. Loolu ku ko def ku ne barki Sëñ Bamba, gis nga ñii ñoom Mimi Touré ñi ñoo fi nekk 1960 ba nëgg ni ñoo fi nekk, ñoom politiciens yi. Ba pare war leen gëmloo ni 2 ans yi Sonko ñëw ci réew mi seen dund dafa war a neex, te yéen seen dund mës ta neex. Ñoom ñi fi jaar 12 ans, Macky Sall jaar fi 12 ans, Abdoulaye Wade def fi 12 ans, mësuñu neexal yéen seen dund. Sonko ñëw fi 2 ans ñu war leen gëmloo ni Sonko moo war a neexal seen dund, yéen ngeen koy gëm. Lu tax loolu? Mais lu tax loolu? Ñoom ñi fi nekk laa lay wax, Abdoulaye Wade toog na fi 12 ans, Macky Sall toog fi 12 ans, Abdoulaye Wade sax moo ëppal Macky Sall presque 20 ans xaw ma 30 ans ñu nekk ko ci réew mi. Abdou Diouf 40 ans, seen dund yéen mës ta neex. Tey yéen askan bi seen dund mës ta neex. Léegi ñii war leen gëmloo tey ñoo leen war a gëmloo yéen. Xaar leen tuuti, defal ndànk rek, may tàmbale tànk. Barke Sëñ Tuubaa, maanaam ndogooguma, mais damaa tàmbale tàng. Barke Sëñ Tuubaa, maanaam yéen ñoom ñi fi nekk 12 ans, Abdou Diouf 40 ans, Ablaye Wade 12 ans xaw ma mu nekk xaw ma 13 ans, Macky Sall ñëw dàbbali 12 ans. Léegi ñoom defuñu, neexaluñ seen dund. Yéen ñu war leen gëm loolu. Sonko mi fi ñëw 2000, Sonko mi fi ñëw 2024 moo war a neexal seen dund. Yéen ngeen koy gëm yéen. Te ñoom ñu fi toog ay ati Yàlla defuñu dara ci yéen, defuñu leen dara, seen dund dara changé wu ci, suñu dund ñu ci. Léegi Sonko ñëw fi 2 ans, ñu war leen gëm loolu ni Sonko mi moo war a neexal seen dund, ñun ñu ko di ko gëm. Pour lan loolu? Mais yéen yi fooyee sa xel la. Mais yéen à la fin ñun dañ ñu yàpp quoi. Ñun barke Sëñ Tuubaa dañ ñoo yàpp. Yow ñu jox la suñu réew pendant 12 ans, defoo ci dara, neexaloo suñu dund, suñu dund dara changé wu ci, niñ daan dundee li ñuy dundee ba tey. Ngeen war ñoo gëmloo ni Sonko mi fi ñëw barki démb daal li leen naqari moom la, seen dund su dëgëree moom la, seen dund su yàqoo moom la. Ñun ñu war a gëm loolu ñun. Et à la fin ñoom ñi fi nekkoon léegi lan la? Léegi ñoom dara du leen ci fekk quoi. Ñoom ñi sàcc alal réew mi daw, ñoom dara du leen ci fekk quoi. Ñun dañuy toog di leen seetaan, ñoom ñu xëy sàcc alal réew mi, tabaxee ko ay immeuble, takk ci jongama ji, jox ci caga ji, sàcc ci, def lu leen neex. Ñun ñu war leen a bàyyi ñoom ñu dem. Tey ji ñu war a taxaw dugg ci télé di diaboliser, te ñoom ñëpp ay sàcc lañu, ay dëmb lañ yoo xamante ni seen àdduna gépp ci mucc deretu askan bi lañ ko def. Sonko mi fi ñëw barki dem nga xamante ni lépp lu jariñ réew mi ci loolu la leen di wax. Ñii mësuñu ñoo wax lu jariñ réew mi. Jox ma da nga ciy gis koo xam ni jàngul, amul benn fonction. Yaa ngi dégg? Jàngul, amul benn fonction. Léegi yow mécanicien bi toog sa atelier, nga xamante ni sa daan doole nga xam, toog sa biir atelier lu di liggéey suba ba ngoon jot, loo am yóbbul sa njaboot. Kooku mooy ñëw fekk la sa atelier la: Non, yow sa dund normalul, man nga war a jox sa carte. Su ko defee man maanaam man soo ma falee ma defaral la sa dund. Te moom amul xëy, amul gontu. Léegi nga fal ko yow, jox ko ndombal tànk, moom muy fayeeku di lijjanti njabootam. Yow nga continuer mel ni nga meloon. Te yow au moins heure boo xëyee am ngay métier, yaa ngi dem sa atelier di daan sa doole. Moom amul métier, amul xëy. Ba jàngi métier jotee jàngul métier, ba taxawaalu jotee ak mburu ci la nekk di ko def ay at. Moo xam ne politique pour lijjantiku la, politique am mu taxaw dugg ci pour lijjantiku. Léegi kooku mooy ñëw yow di la laaj sa carte, nga di ko ko jox, mu ni moom moo lay défendre yow, maanaam moom moo lay lijjanti yow. Te yow nga am jom gu toll ni am sa métier, am sa atelier, toog fa di daan sa doole, loo am yóbbul sa njaboot. Benn imbécile, ñu baal ma ci kàddu gi, bu taxawaalu fee tekkiwul dara, amul xëy, amul gontu. Léegi kooku mooy ñëw, jóge fële ci àll ba ñëw daal, xam ni politique Sénégal wax ba lijjantiku la, mu ñëw leen: noo jox ma sa carte, su ko defee boo ma ko joxee man bu ma duggee ci gouvernement bi dinaa la mën a taxawu. Nga jox ko, moom bu duggee liñ ko ciy fay day lijjantiku ba noppi, lijjanti njabootam, tabax ay immeuble, takk ay jongamam. Du la sax lijjanti, xamul sax fa nga toog sax du fa jaarati. Menum Sonko képp moo ci def li mu ciy def, jël xaalisam dundam gépp mu def ko ci askan bi. Te Sonko su ko neexoon Macky Sall jox ko ay milliards mu dem tëdd Canada moom njabootam, defu ko. Jël ko mel ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye, fal ko tey. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ànd ak sàcc si daan ñi daan tuumal Sonko lu ne ñu koy def, tey mu ànd ak ñoom tey naan ñee ñoo ko ji teraanga. Man maa la ko wax, doo nitu dara Bassirou, barke Sëñ Tuubaa doo nitu dara. Yow kuy wër traître na la jàpp, doos gor, doos ja traître nga. Barke Sëñ Tuubaa am na foo xam ne da ciy toll ñu wax li mu war a demee. Yow traître nga, gone gu ndaw di wor ci yow laa ko gisee. Séeréer du wor, séeréer bu la mësaan wax damay dee tey, barke Sëñ Tuubaa day dee. Mais gone gu ndaw demoo go fenn di wor, ànd ak ñoo xamante mënuñu la dara. Ba pare yow nga jël xale yu ndaw yoo xamante ni dajale suñu déema suñu Dakar jox la, nga xëy taxaw fee wor leen. Traître nga, t'es un traître. Li nga def yëfi traître la. Man ñi saaga ndey merew ma leen de, parce que nag nañ waxante dëgg. Silaan gaaw naa jooy, silaan gaaw naa jooy trop, waaye boo ko laalu du jooy. Ñiy saaga da ngeen leen war a laaj lan moo tax ñuy saaga, parce que ne mënoo ànd ak nit, jël sa temps jox ko, jël sa ñàkk jox ko, mu xëy tey wan la ginnaaw. Léegi ñu ni daal waa da nga war a toog muñ, croiser les bras. Barke Sëñ Tuubaa man ñi saaga merew ma leen de, parce que nag ku am lu leen naqari wane ko. Da ngeen war a fexe ñiy def ñi defaate nit ñi lu leen naqari, ñoom ñoo war a arrêté def nit ñi lu leen naqari. Parce que mënoo ànd nit fal ko ba noppi def li ngay def ci moom yëpp, mu xëy tey war la, léegi ñun la yow bu ko saaga ndey pour lan? Te moom muy magum jëmm, majeur et vacciné, xëy di def li muy def ba noppi, léegi ñun la kooku waroo ko wax dara pour lan? Am na yoo xam yëfi réewande la, tekki woo leen dara. Ay politiciens yoo xam amuñu benn njëriñ réew mi, ay mag yoo xam ne war a dem toog, li leen des ci dund bareetul, seen adduna seen ñaari tànk yëpp a nga bàmmeel. Du ma ni benn tànk baa nga àdduna, benn tànk ba seen ñaari tànk yëpp a ngi bàmmeel, dee moo leen desee. Dem leen jaamu ji Yàlla te ci ndaw ñi ñu continuer doxal.
Mënoo leen dund ci li, mënoo leen dund, maanaam dundandoog ñi leen magoon, dundandoog ñi leen tollee génération, bëgg a dundandoog seen moroomi doom yi, mënul nekk. Ñun duñ leen ci bàyyi de. Seen àdduna jeex na, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla te xool leen dese ci àddina, ngeen dem dugg, ngeen dem jaamu ji Yàlla. Ku mel ni yow Mimi Touré, mag mu torox nga, demal nga jaamu ji Yàlla. Politique du métier, du àddina. Seen moroomi doom yoo xamante ni si ànd 12 ans, ànd 15 ans, yow nga ñëw fas yéene leen tàqale. Mag mu bon nga, ku jàpp gor na la ba, mag mu bon nga, iblis nga, maa ko wax. Barke Sëñ Tuubaa, ay iblis ngeen, ay nit ñu bon ngeen, tekki woo leen dara. Du ngeen ñëw dund gone yi nga xam ne seen gone yi fi ñu amee am commencé am yaakaar ci benn ba pare. Li gën a garaaw, gone yëpp am yaakaar ci Ousmane Sonko, commencé am yaakaar, ngeen taxaw di démystifier boppu xale yi, naan leen noo li leen naqari kii moo leen ko teg. Te yéen kii di soog a ñëw, yéen ngeen toog fi 30 ans, ñii toog fi ay 12 ans, ñii toog fi 40 ans, defaroo leen dund nit ñi. Ba tey ngeen war a gëm ku fi ñëw 2 ans moo war a defar dund nit ñi. Pour lan loolu? Lu tax loolu? Loolu dafa yenu maanaa. Ba tax na lu mu leen jaral benn, barke Sëñ Tuubaa dina ko jaral fukk, parce que baaxu leen. Ñun Afrique rek ñoo dese lii. Barke Sëñ Tuubaa, ñun Afrique ñoo dese lii. Yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, warkat nga, jaam nga. Ñu baal ma ci kàddu gi nag, ay jaam ak yooyu moom du ay saaga ak yooyu, nañ bàyyi. Xam nga ñeef des fois ñenn ñi foofu, des fois ñu tam ñu ñëw naan la non, ay offense à chef de l'État, da ngaa saaga ak yooyu. Du saaga, ay jaam ak traître du saaga. Ku ko def ñu wax la ko. Parce que ñun ba ñu yàq suñu temps di ko def ci yëf yi, di wëri xaalis di ko def ci yëf yi, yéen joxu leen ñu ko. Kon ñun buñ sa ndaam saagawuñu, dañuy wax li ñu naqari. Parce que dafa démb ku ne ku amul lu la naqari rek, maanaam ñëpp am lu leen naqari démb. Barke Sëñ Touba, ñëpp am lu leen naqari parce que façon bi ñu ko defee moo tax. Ba pare yow président boo xam woo ñëpp ñu ñëw taxaw, nga naan man 93 laa jong, lu suñu yoon? Wala yow kese jong, ñun lu suñu yoon? Lu suñu yoon su sax njongu? Ban njariñ lañu amal? Ba pare waaye di weesul taxaw naan 80, ban njariñ lañu amal? Wala yow rek a jong, ñëpp a jong, mais amul njariñ nga xam di ko wax. Da nga boo mën li ma lay wax rek, mënoo bawu réew mi, mënoo ci dara, amoo xam-xam. Bassirou Diomaye Diakhar, amoo xam-xam. Niveau bi réew mi, niveau bi da laa dépassé. Billaahi, bu dul woon ak Sonko nga ànd ak réew mi sànku. Réew mi bu dul woon ak Sonko nga ànd ak réew mi dugg ci pax. Amoo xam-xam, amoo niveau. Moo tax yow nga ñu wooñu ba ñu ñëw nga amoo loo ñu doyee dinaan dem ba 93 laa jong, 1993 démb waxoo fa dara, dara nga waxul ci kii bi. Benn moo laa fa retenir mooy 1993 laa jong, parce que amoo xam-xam. Billaay wallaay, réew mi li fi ñu doon nii, li fa nekk su néew di fa dox ci xam-xam ak niveau, bu di woon ak Sonko réew mi sànku na. Sonko nag moo yey, parce que ku xam oto bu amul frein moom, barke Sëñ Tuubaa, da ngay teel xool jël si ay matuwaay ci moom, sinon day daw bu mbëkk bagage yi jàmbur. Jomaay nag loolu lay def, parce que xamoo foo jëm. Fii nga génn ti naan ñu ay wifi gratuit. Yow réew moo xamante ni si ñu ngi nekk quatrième sous-sol, lijjanti ko guñ, nga ñëw taxaw naan ñu wifi gratuit. Yow yaa tal connecté wu, ñun tal ñu connecté wu. Ñun kay réew mi ñu ñëw ba wax fi Bassirou, jaay askan bi Bassirou, ne leen Bassirou ku baax la, wëlbatiku nga bon ba noppi, ñu war a lijjantiwaat lan waxoon nit ñi. Ñun problème boobu la ñu am, waaye yow moom amu problème. Yow xam nga, yow moom yaa yay naan ñu wifi gratuit, yaa yay naan ñu sama jongu. Barke Sëñ Tuubaa, yow moom yaa yay di wax loolu, parce que yow dara méttiwu la, amoo xam-xam, amoo niveau. Yëf yi daa sotti rek ñun la jëlal. Amoo benn xam-xam, mënoo, boo mënu da ngay bàyyi. Réew mi bëgguñu la. Parce que Sëñ Tuubaa, réew mi bëgguñu la. Amoo charisme, mënoo wax. Det kase bii nii, bu dul woon ak Sonko, det bi du leer ci bopp nit ñi. Yow ku mënta lijjanti soxlay bopp, mënoo lijjanti soxlay nit ñi. Yow soxlay bopp dalaa tëj, mënoo ko lijjanti, ndax yow bëgg nga nit ñi bëgg la, te nit ñi mënuñu laa bëgg. Kon loolu rek doy na soxla. Barke Sëñ Tuubaa, bëgg nit ñi bëgg la te bëgguñu la, loolu rek doy na soxla. Yow loolu mënoo koo lijjanti, pare goo nga ne yow da ngay wax lu ñu mën a leer ci bopp nit ñi, mënoo ko. Yow det kase bi, bu du woon ak Sonko du leer ci bopp nit ñi. Sonko moo leeral det kase, wax ci li mu ci wax ba ñëpp xam ne det kase ndekete am na. Waaye buñ la bàyyi woon ak det kase bi, yow bu soobee Yàlla, yaag moom la yéenay ànd kase, yaag det bi yéenay ànd kase. Waaye yow moom doo leeral det kase bi yow, parce que mënoo ko. Ñun nag li may wax rek, gis nga Sonko dafa jot na nga ba joxoñ bi tey joxoñ sa bopp. Bii mooy ñaari yoon def nga ko Barthélemy Dias mu génn wor la, nga def ko kii nga xamante ni 15 ans ngeen nekk ko, nga jàpp ni yaa ko yar, sa booy la, xam nga ko, xam ndakate moo gën a garaaw Barthélemy Dias, workat la. Mu defati la ni mu def ñaari nit, tante nga ñaari nit. Joxoñ bi ngay bàyyi tey, joxoñ sa bopp. Boo mënta joxoñ sa bopp, ñu croiser les bras, ñëpp ñu bàyyi seetaan. Looluy dëgg, parce que ñun dañoo sonn. Xam nga, gis nga, mënoo dem sax, ñu ñëpp ñu croiser les bras, xam ni mënatuñu dem sax, moo tane fuuf ngay joxoñ ay nit ñu xëy di la woon, sa xol bi di naqari. Loolu dafa metti.
Bàyyi joxoñ ñii tey joxoñ sa bopp. Ñun dootuñu sànnil kenn carte ku dul yow. Barke Sëñ Tuubaa, parce que li ci gën a naqari, Barthélémy Dias, xoolal fi nga jaar ak moom, génn def ko ni nga ko def, maire Dakar fu ne nga ànd fa ak moom campagne. Barthélémy Dias xëy tey def la ni mu la def. Yàlla nag ñëwaat ko dogalam, jël maire bi jox ko Abbas Fall. Yàlla na ko Yàlla taxaw. Abbas Fall nit ku baax a ngi noonu, ku oyof a ngi noonu. Abbas Fall nit ku oyof. Man nag sama làmmiñ bii maa moom sama bopp, kenn jox kenn, lekkuma ci dërëmu kenn. Ku def lu baax ma wax la ko. Abbas Fall nit ku baax la, dañuy déggante. Barke Sëñ Tuubaa, nit ku baax la, te heure boo ko bindee message mu tontu la. Nit ku baax a ngi noonu Abbas Fall, oyof, mën a fédéré. Yàlla na ko Yàlla taxaw ba pare mën liggéeyam. Abbas Fall di doxal Ndakaaru ba pare daan na Ndakaaru, Ndakaaru pour ñëpp la, du pour kenn nit. Kon Abbas Fall yàlla na ko Yàlla taxaw. Mais xoolal mu jógee ci Barthélémy Dias, mu ñëw ci loxoy Abbas Fall. Yàlla ko dogalam, jëlal mairie bi teg ko ci loxoy Abbas Fall. Nga jóge ci Abbas Fall, mu ñëw ci nu mu tudd, ci Diomaye Faye. Mais ñi nga jox ñëpp war nañ la, ñi nga jox ñëpp la war. Kon nag à la fin da ngay fexe joxoñ sa bopp te bàyyi nit ñi nga joxoñ, parce que ñi nga joxoñ c'est des workat. Adduna moo toll foofu. Réew mi nag, askan bi dañu laa bëgg, dañoo sonn ci yow. Fexeel di joxoñ sa bopp te bàyyi ñi nga joxoñ. Maa ngi ndogu ji, dama ni woon naa fi jaar rek daal di barkeeloo loolu, parce que Oumou Diallo sax moo taxoon ma gën a bëgg a ñëw sax leeral yi, parce que man démb ba léegi, billaahi, damaa mer, wóor na Sëriñ Tuubaa damaa mer, parce que man lu ma gën a naqari nii amut, parce que damaa xam fi ñu jaar ak moom. Ah, Almutada, ah waaw, siyaar naa la, GP bu mag bi, borom Italie. Moom mi nag Almutada mi ay jeesneer la ma woon yoo xamante ni si ne ma tànn ci bu ci ne lépp ci barke Ousmane Sonko mu sell mi. Almutada mi ay jeesneer yu bari la ma envoyé, na ma tànn ci bu la neex. Barke Sëñ Tuubaa, yàlla na ko Yàlla teral. Mooy GP Italie bi, Almutada mi. Anta, dama bëgg gars yi ñi nekk Italie nan koy jox yëf yi mu koy indaale, waaye mate na ko. Maanaam Sonko la kenn xamul lu mu doon. Barke Sëñ Tuubaa, jël jeesneer yu bari, couleur yu bari, mu sànni ma ko, ne ma tànnal couleur bu la neex ñu indaaleel la ko. Xam nga ne loolu Sonko rek moo ko man. Barke Sëñ Tuubaa, te ñu man sama kalaas duñ dara, ñun tekkiwuñu dara, waaye ngeen ñi teral ndax jëmmi Ousmane Sonko mu sell mi. Yàlla seen jàmm yàgg, barke Sëñ Tuubaa. Waaye nag nanu jàpp rek, waaw, lan nanu jàpp rek, ne ko jàkk te nikk bu dëgër. Waaw, bu ne tàcc ñu nu tekk, bu ne yàng nu yollu. Barke Sëñ Tuubaa, nit moom xol lu mu metti metti metti, nan jàpp ci Sonko, mooy ci Sonko, parce que moom rek a baax, ku dul moom baaxoo. Man yàgg naa leen ko wax, politicien Sénégal kenn baaxut, ay workat lañu, ay traître lañu, ay workat lañu, ay traître lañu. Ñooñu amuñu vergogne. Ñooñu ñoom politicien Sénégal dañoo dem ba def ci bopp seen, maanaam dañuy jéem a def suñu bopp ne non, amul problème, nit ñi mën ngeen a ànd heure bu la neex mën ngaa wor. Ñoom loolu du problème ci ñoom. Politicien Sénégal yi ñoom, xoolal, loolu du problème ci ñoom. Yaa ngi dégg, politicien Sénégal yi loolu du problème ci ñoom. Xëyu ànd ak nit ba mu neex la nga wor ko, ñoom loolu du dara ci ñoom. Kon nag ñun nanu jàpp ci Ousmane Sonko, mooy ci Sonko. Waaw, barke Sëñ Touba, élection yi di ñëw, Ndeye Gueye maa ngi lay siyaar. Ah, borom rasta foraay, maa ngi lay siyaar Ndeye Gueye, waaw, partenaire bu mag. Barke Sëñ Touba, nanu jàpp ci Sonko, mooy ci Sonko. Ku dul moom baaxoo. Réew mi billaahi, fi mu ko jëlee fi mu ko jëmee ko gën. Te nag Yàllaa na ma defar rek, ndax fii mu ne nii, fi mu fekkoon réew mi, bu fekkoon ci loxoy Sonko la ko jox nii, kon yëf yi mën naa demee neneen. Waaye yow Yàllaa def li mu def, jël ko jox ko Bassirou. Su ko defee mu nettoyé ba noppi, problème yi jàll yëpp daal di jàll. Su ko defee nag suñu waaju su ñëwee toog, yëf yi day nooy nepp. Kon Yàlla moo ko bëgg, moo ko doxale nii mu ko doxale. Mais ñun nañu jàpp ci moom. Gars yi kenn mënu leen a nax. Ay ñoom ndéygé yi, ay almutadaan yi, ay fatus yi, ñii ay borom yi xel lanu. Gars yi dofunu de. Askan bi ku leen jàppee dof yaay dof. Waaw, askan bi ku leen jàppee dof yaay dof. Xam nañ lu ñu bëgg, xam nañ fi ñuy teg seen tànk, te xam nañ ki ñu joxoon kan la. Parce que Maabo siyaar naa la, parce que boobu ba léegi ay ati at ñu nekk fi 1960 ba dëgg di ngeen nekk fi, defaroo leen suñu dund dara. Ousmane Sonko ñëw fi bërki démb, tàmbalee wax lu jariñ réew mi. Yaa ngi dégg, même pas 10 ans mu def razzia. Yaa ngi dégg, maire yi mu fal, député mu fal, président mu fal. Maanaam éthique am ak déontologie am ak ni mu mel, ak ni mu mel, nangoo wax dëgg moo tax réew mi bëgg ko nit ñu ko bëggee. Tey ma bëgg la du ay pexe. Barke Sëñ Tuubaa, bëgg ma du ay pexe. Naturel la, wax dëgg te Yàlla tax gars yi bëgg la. Xëy na suñu classe gi, man sama classe gi mën na noo bon, waaye Sonko moom ko baax la. Barke Sëñ Tuubaa, te ku ko déglu xam ko baax la. Li ma gën a neex nag, nit ñi buñ koy xas dañ naan lu mënti am Sonko moom du ko du sàcc. Waaye ñun nag lan la ñuy wër ko dul ko sàcc? Ñun réew mi soxlawuñu fi wul wàll yu mu jiite ko, soxlawuñu xut bu mu jiite ko, soxlawuñu maanaam soxlawuñu sëriñ mu jiite ko. Li ñu soxla mooy ku jub te intègre te mën a jariñ réew mi. Parce que boobu ba léegi ñi ngeen di fal, jàpp ngeen ay borom xam-xam lañ, te ñooy sàcc al réew mi, séddoo ko seen njaboot, dem seen yoon. Ñi ngeen doon fal, jàpp ngeen ay borom xam-xam lañ, ñooy séddoo réew mi, sàcc alal ji, séddoo ko seen njaboot, dem seen yoon. Kon nag ñun li ñu soxla mooy ku jub, koo xamante ni si li bokk, li ñëpp bokk, ñëpp jot ci. Ñun loolu lañu soxla. Kon ñun nañu fexe jàpp ci Ousmane Sonko, bu leen déglu kenn.
Soi-disant politiciens yi, bu leen leen déglu, seen àdduna jeex na ba noppi. Ñu ci bari laa torox nanu. Ñoom ngay fekk ci buntu mairie ñu bind, ñoom ngay fekk ci buntu police ñu bind ay convocation ak extrait. Extrait képp lañ mën lijjanti. Te politiciens yëpp ci mairie yi nga leen fekk ñuy dankali ko, mooy pas ancien modèle yi. Mairie boo dem fekk leen fa ñooy lijjanti extrait yi. Boo demee ci buntu police, ñoom nga fi fekk ñu bind convocation yi. Amuñu benn métier, amuñu benn métier. Seen àdduna dafa torox, dañoo torox, seen àdduna dafa yàqu. Léegi nag yéen ndaw ñi la ñu war a gëmloo ni yéen ñoom ñoo yor, ñoo leen war a mën a defaral seen àdduna. Bañ leen ñoom, bu fekkoon mën nañoo defar àdduna, defar seen bos. Bu mu fekkoon mën nañoo defar seen àdduna yéen, bu fekkoon mën nañoo defar seen àdduna yéen, ñoom ñu defar seen bos ak seen bosu njaboot. Ñu ci bari seen bosu njaboot tëw gi mu tëw a tax ñu war a mën a dugg ci politique bu mën a lijjanti seen njaboot. Lu leer laa leen wax. Da nga ciy gis grand boo xam ci bopp kañ lay nekk, amul xëy, amul gonto, fe nag wër di duur rek ay métier. Nekk ba politique xew mu ne ci lëcc, gis coalition bi ñor, mu tàbbi ci ne leen yor naa mouvement, dugg ci coalition bi, ñu commencé ko financer, mu lijjanti boppam. Géemu politique Sénégal noonu lay doxee. Mel Sonko moo ci indi, moo ci ñëw indi parti cotisation, nga xam ne parti bi day transparent, ngay cotiser. Mais ñi ci des ñëpp amuñu xëy, amuñu gontu. Ba jàng jotee ñooy tokk ci bopp koñ yi, du ñu jàng. Yaa ngi dégg grand yoo xam ne wër di fen doxaan mooy seen métier. Yaa ngi dégg ba nit ñi xëy di métier, jàng métier, amuñu métier. Ba nit ñi xëy di gàddu seen sac di dugg ci université di jàng, di am ay doctorat, di am ay licence, ñoom defuñu ko. Ataaya lañ nekkee woon ci koñ bi. Bu ñu añee kër gi suba, suba ñu génnaat añ ci kër gi suba. Fen ak duul dajale lañ nekkee ci Sénégal, amuñu métier, ñooy toog ci bopp koñ yi. Léegi nag ñoom ñooy dem ba seen àdduna cartouché, ñu xam ne politique moom yoral làmmiñ bu lay mën a wax lijjantiku, ñu dugg dajale ay cinq personnes ne dañoo yor mouvement, dugg ci politique bi, commencé encaisser, ñëw seen kër yéen di leen laaj seen carte, ngeen leen koy jox. Bañ leen, bañ leen laa leen wax. Dama leen wax lu leer, bañ leen de. Àdduna weesu na foofu. Doo fekk koo xam ne di yaa ko ëpp xam-xam, yaa ko ëpp métier, yaa ngi liggéey, moom liggéeyut. Boo xëyee yaa ngi dem liggéey, kooku daal day nekk ba nelaw ba taatam tàng, élection jot, yaa dégg mu ñëw dugg sa kër naan la votel, votel la diw parce que kooku mën na defar réew mi. Yow kooku kuy ku baax ci réew mi dala ko mën a wax. Yow kay kenn gënu laa xam lu baax ci réew mi, ndax yow xam nga ne liggéey moo baax ci réew mi, yaa ngi xëy di liggéey, moom liggéeyul. Ku liggéeyul mënu laa wax lu baax ci réew mi. Ba leen seen carte yi ngeen di jox grand frère yi nekk ci bopp koñ, nga xam ne fenn ak doxaan rek lañ nekkee ci dëkk bi, amuñu benn métier, nga jël seen carte yi di leen ko jox, ñuy bokk ci ay coalition, ñëw di leen laaj seen carte, ngeen leen di parrainer. Bu leen ko def, bu leen ko def. Réew mi ku dul Sonko baaxu fa. Man maa yàgg naa ko wax te tey laa ko gën a wax, ku dul Sonko baaxoo fa. Ñoom ñëpp ay défaillant lañu, ay sàcc lañu. Waaw, ay sàcc lañu. Politique Sénégal ngay gis koo xam tekkiwul woon dara, tey mu mën a nekk milliardaire. Politique Sénégal képp la am. Farba Ngom mi ngi nii, 2012 diggante su lay topp Eumeu Sène moo toog ci cumbukaay yi su Eumeu Sène ba tey jii milliardaire la. Ñu ngi koy tëj ak tijji ci kaso bi, ndax lan? Ay milliards la yor. Te 2012 moo nekkoon ci su combat su lay topp Eumeu Sène, moo toogoon cumbukaay yi Eumeu Sène. Kon nag yéen bu ñu leen war a gëmloo ni ay Farba Ngom tey ji ñoo mën a defar seen dund, ngeen fexe jox leen seen carte ba ñu xëy nekk ay milliardaire seen kaw, ngeen toog fi ngeen toog ak ñàkk fayda la. Man nekkatuma foofu, nekkatuma foofu de. Man Sonko laa gëm, moom laa topp, ku dul moom baaxoo. Wasalaam, maa ngi ndogu ji nag, damaa sonn, dama ne woon naa fi jaar rek barkeelu. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, barke Sëñ Tuubaa, di leen ñaanal saa borom defal leen jàmm. Di leen xamal nag Oumou Diallo mii li mu lancé si dugg leen ci lien bi, daa ko dugal après, dañ def vidéo spéciale boo xam dañ ko dugal incha Allahu rabbi. Man ñaari front laa yor, front Macky Sall ak front Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ñaari front laa ubbi, xeex ak Macky Sall, xeex ak Bassirou. Man fa laa nekk parce que Bassirou mooy Macky léegi, Macky Bassirou. Lu leer laa leen wax, parce que kee moo rayoon gone daw, kii moo ko fi nekkal. Kee moo rayoon gone daw, kii ko fi nekkal. Ba Bassirou waxagul lu jëm ci candidature Macky Sall, te dafa jot mu taxaw leeral ne ñun ànduñu ci Sonko. Au moins ñun xam nañu Sonko moom cohérent na, parce que du Sonko mooy défendre coalition candidature Macky Sall au secrétaire des Nations Unies. Bassirou nag mooy Macky Sall, Macky Sall lay Bassirou. Bis ni ki tey loolu la, parce que ñoom ay waaw. Di jégalu ñëpp nag ci kàddu yi, barke Sëñ Tuubaa, di sant bu baax tey gërëm, di leen ñaan saa borom dafa leen jàmm, di ñaan ah xam nga waaw Fatou, xaar ma xool Fatou mënta ñàkk, xaar ma jël kenn. Wax nga dëgg, billaay damaa fàtte, damaa Aïcha Fatou, bisimilah Fatou, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp.
Waaleykum salaam. Xaar ma jëlaat gaay am ñu ma jël rek
Waaw, daa am lu ma doon communiquer rek juste bu ñuy def live, s'il vous plaît, boo leen bindee chiffres yi dafay tëbal live bi ba pare TikTok mën na la restreindre. Loolu moo tax ñi may bind ñëpp naan ma yaa ngi ñuy muté, yaa ngi ñuy muté. C'est pour cela ma encore une fois ma wax ko, chiffres yi dafay tëbal live, moo tax cœur vert moo ci baax ak good live, s'il vous plaît. Bëgguma muté kenn nag, wax dëgg fa Yàlla, mais na ngeen respecté.
Yow da ngaa baax. Oh non, kii daa baax moom, kii kenn Moom barke Sëñ Tuubaa.
Na ngeen respecté affaire bi. Voilà, ñi nga xamante ne tamit dañuy communiquer pour ci Oumou Diallo bi aussi, en tout cas dinaa leen envoyer tamit lien bi, ngeen dugg, ngeen def lim leen wax. Bu fekkee tamit ngeen bëgg a communiquer avec eux, ñi nga xamante ne ñoo si nekkoon victime, mën naa leen affilier pour ngeen dem tamit ci Oumou Diallo, ngeen def seen témoignage. Beneen chose bi nga xamante ne tamit moo ci nekk mooy comment dirais-je, Almutada Story, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ndax bu la neexoon def neneen, mais yaa ngi jël lu Getzner bu baax dem jox ko Papa Kay. Kontaan nañ ci yow, kontaan nañ ci yow. Ku bëgg GP bu baax entre Italie ak Sénégal, na nga jot jokkale ak ki nga xam ne mooy Almutada Store.
Barke Sëñ Tuubaa, maa
En tout cas kontaan naa.
Yow Papis, kenn du yow.
Merci beaucoup.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kontaan naa, kontaan naa trop. Ñi kii ci Oumou Diallo da na ngeen ma def signe, après naa leen booleeg moom.
Ok.
Merci.
Waaw, def leen ko signe. Moom Fatou mi moom jàmbaar la, moom moo géré affaire yooyu. Xam nga moo ëpp xarañteef ci kii bi ñu ngi ci TikTok bi. Moo tax moom dama bëgg ngeen kii ak moom ci suuf daal. Moom moo géré affaire waa gars yi. Bisimilah, ma jël ñenn ñi soo koy wàcc rek ndogu ji. Ayca bisimilah, murit, ñu ngi siyaar.
Maa lay delloo siyaar di la bëggee. Yaa ngi am jàmm?
Sant na Yàlla baax di ko gërëm. Mbaam nga jàmm?
Alhamdulilah, alhamdulilah, am naa jàmm bu baax. Ñu ngi kontaan ci liggéey bi de, macha Allah.
Jaajëf.
Encore une fois, fi nga teg sa tànk foofu la.
Waaw.
Man démb ba léegi, barki Sëñ Tuubaa, dama ruus, dama am gàcc, barki yonent Yàlla Muhammad.
Billahi, bëri nga ci morom.
Billaa wallaay talaay, man lii xam nan la ko doomu adama di mën a defee quoi.
Billahi.
Li ma gën a naxari mooy mimi, comment dirais-je, Mimi Touré di xas sawaay Abdourahmane Diouf, di xas sawaay te Jomaay mu ngi toog.
Barki Sëñ Tuubaa, bon rek.
Ñu koy gaaruwaale, Jomaay toog.
Bon rek.
Booba laa xam ne Jomaay mii moom sànku na. Man daal comprendre tuma quoi, billaahi wallaay talaay.
Barki Sëñ Tuubaa, billahi wallahi taala, bon rek.
Rus na. Non, man dama est-ce que maanaam est-ce que lii le Sénégal mérite ça?
Billahi, bon rek, képp bon képp ko jàpp, barki Yàlla.
Vraiment doy na war quoi, doy na war si man. Bëgg nañ, kontaan naa daal.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Ndeysaan, gars yi seen xol yee metti fi mu toll nii. Te li ma ci gën a naqari, yow, journée des martyrs ñu def ko fi, tegoo fa sa tànk. Ñi tax ñi dee ndax nga ñëw ci pouvoir bi, ñu defal leen journée, ñëwoo ca. Ñu def meeting boo xamante ni Pastef moo ko def, Pastef moo la indi ci pouvoir bi. Ñeneen ñu la indi pouvoir bi waxuñu dëgg, Pastef moo la indi ci pouvoir bi. Nga ne ci kaso bi, nit ñi def nga naan maa nekk ci kaso bi di woote téléphone. Yow da ngaa mën dara bay woote téléphone. Yow ba nga waree génn sax, Sonko moo la nii demal nga watu ji, demal nga watu ji. Sonko moo la ko wax, nga naan maa woote Mimi Touré, maa da ngaa mën dara. Yow mënoo sa bopp dara, caabi féete la gannaaw. Ka tax kat xam nga ni bu ñu wax du yow la ñuy négocier wala yow dañ ne la demal nga watu ji, di ngay génn. Nga dem watu ji gi, ñu la demal nga defar sa sikkim bi, nga dem defar sa sikkim génn. Yow da ngaa nga naan man maa woo Mimi Touré. Yooyu yëf yooyu mooy waxe lan? Yow fii lañ def journée des martyrs, nit ñi dee ndax nga falu, ñu def journée, ñëwoo fa, jaaroo fa. Yaa ngi dégg? Ñu def meeting, ñëwoo fa, jaaroo fa. Nga ñëw ba tey coalition bi di def, nga di woote, nga di fa jaar. Mais loolu affaire de hypocrisie la. Barke Sëñ Tuubaa, ku la ni nitub dara nga dalay nax. Billaahi, doo nitub dara. Man moom maa la ko wax, moom doo nitub dara. Xam nga, ah gars yi, billaahi, heure ndogu nag jot na de, waaye Fall mënta ñàkk. Xam nga ne manti ko gars yi ndeysaan dinoo baax. Bisimilah gars yi, ay ci xool kii rek, dañuy def ragon gun rek. Waaw, 30 secondes, 30 secondes rek, ñu daal di béggew, daal di wàcc su ko defee, parce que gars yi moom ndeysaan dañoo baax. Bisimilah jëriñ, jëriñ, bisimilah.
Asalaamaaleykum.
Ayca, waaleykum salaam, noo def?
Ah, maa ngi fi, sant Yàlla, xol bu naqari rek.
Billaahi, ñëpp la dal, wóor na
Ay Papa Gaye, sama gàcce démb gii. Papa Gaye, nelaw ma ba bër set. Ma bërëngu fu ne. Papa Gaye, fu ne taxaw naa fa. Suñu waa kër ay tukulóor lañ, dañoo samp ci Macky Sall ne duñu arrière. Fu ne ma taxaw fa. Dem ci ay réunion de famille, fu ne fu ne, ba sama papa ndeysaan, maa ngi fàttaliku dernier jour hôpital avant moo gaañu. Ma naan ko: "Papa, ma dem seetaani ji Jomaay, dafa war a wax." Mu ne ma: "Kon bëgg nga ñi?" Ma ne ko: "Billaay, nii rek laay toog." Mu ne ma: "Yàlla nga ci am ndam."
Tëjal micro bi kii. Waaw.
Démb nag sama xol bi dafa jeex takk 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 takk. Waa ji, xeetu toroxal gi ñu toroxal.
Sëñ du nitu dara.
Xeetu toroxal gi may man li ma gën a métti ci kaa bi nag mooy ñi xas Sonko mu ne nemm toog jàkkaarloo ñun.
Nitu dara.
Papa Gueye, article 80 mooy sama problème, article 80, waaye konoon ma wax ay bal.
Yow bu ci bul 80, bàyyi ma boole ñaari 80 muy cent kii rek mu dóor ko ci kaw. Barke Sëñ Tuubaa.
Ay Papa Gueye, Diomaye mooy mbaam.
160, bàyyil ma boole muy ñaari cent, muy 160 mu dóor ko ci kaw. Du nitu dara.
Kii Yàlla na ko suñu àq dal.
Barke Sëñ Tuubaa, dana ko dal.
Mais su ma xalaatee sama bopp, xalaat Sonko rek sa gàtt te xam ne moo gën a am naqar.
Billaay wallaay.
Yàlla na ko Yàlla fay xolam.
Dégg nañ.
Yàlla bu yaakaar tas ci Sonko. 2029 rek, ñun amul temps, temps amul, temps amul. 2029 rek.
Ayca soxna May, bëgg nañ.
Waaw, jërëjëf Papa Gueye. Tey xol bi neexul, waaye dugg naa rek, wax naa sama xol bi xaw na kii tuuti. Papa Gueye, jërëjëf.
Jaajëf.
Fi nga teg noonu fo.
Ayca ndeysaan may mun a son kan nañ barki Sëñ Tuubaa soxna May. Kii Kades bisimilah. Ah Teresa, siyaar nañ la Teresa.
Siyaar nañ la Teresa.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Kadet, noo def? Waaleykum salaam Kadet, noo def?
Ça va Pape, yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah. Alhamdulilah.
Xanaa am xol bu nakari rek, parce que tey man je peux pas imaginer Diomaye taxaw ne bu.
Mu demee noonu Kadet daa am appel xanaa. Kadet ci réseau bi moo normal. Kadet.
Sama réseau mooy daw.
Kadet.
Dama ni.
Waaw.
Naqar weesuwut Diomaye taxaw publiquement ne su yaakaaroon récépissé Pastef du leen président, te Pastef tey def ko li mu doon tey, xam nga ne loolu naqari na.
Gore di rek. Gore di rek.
Gore di romb na loolu. Noo Diomaye peeru baadoola gi mu baadoola, na ma Yàlla baal, may franchement wax dëgg Yàlla naqar mënta weesu lii. Sonko il a tout fait. Parmi ñëpp mu tànn la, teg la ne la yow jiiteel, nga dem ba fii amoo looy def di ànd ak ancien régime bi taxaw di ko wax ay bal.
Bon rek.
Ñuy xas koo xam ni 15 ans d'amitié tey nga koy yàq ci nit ñoo xam ne jaruñu ko.
Bon képp, bon képp la def.
Non, bon romb na li, mais Yàlla baax na. Naqar mënta weesu Ousmane Sonko li muy yëg jamono ji.
Waaw.
Di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko.
Amiin, amiin, amiin waay.
Yàlla kattanal ko ba 2029 incha Allah.
Jaajëf.
Ñu wan Jomaay ne ko récépissé bi ko xañoon tey moo nar a fal nit.
Bilaay.
Merci, jërëjëf.
Jaajëf, ndeysaan bëgg nañ gaa yi seen xol yi naqari. Ay ca Samba, Samba bisimilah. Ah Samba, bëgg nañ Samba. Noo def?
Waaye ça va, yaa ngi ci jàmm?
Sant nañ Yàlla baax di ko gërëm. Mbaam nga jàmm?
Maa ngi am jàmm baax, ñu ngi kontaan ci yow bu baax a baax.
Jaajëf, bisimilah.
Papa Gueye. Na suñ xel dal, xam nga li tax?
Waaw.
Mooy ñun suñ leader. Xam na politique te mën na ko te du warkat, te Yàlla du ànd ak warkat mukk ci àdduna.
Dëgg la de.
Aussi ñun bu leen buñ fàttante ci benn affaire dafa am, mooy ñun. Bii dem élection législative.
Waaw.
Pastef lan demee.
Lay. Ndogu daa jot.
Comprendre.
Ah, def naa njombe de, benn doom gerte de jot naa ko jàllale. Allahu akbar. Ah, xob jamaay ak may dal de. Ndaka den ndogu jotagul. Bisimilah, toxal Samba, toxal.
Ma ne.
Waaw.
Ñun bi ñuy dem élection législative parti Pastef lañ demee, comprendre nga? Ñun Diomaye mënut a am doole mukk ba am ko suñ kaw, comprendre nga?
Billahi.
Moo tax lu man di xew na suñ xel dal. Gis nga Macky Sall mooy bi mu amoon ba mën ñoo sonal tuuti.
Billahi.
Diomaye amu ko te du ko am ba kono mandat du jeex.
Lu ko Sëñ Tuubaa kenn xamul lan.
C'est comprendre nga? Wax jee fi nekk ak yii, mais Diomaye maanaam ba kono mandat bi jeex, nga xam li ci sax bëreetut, ba kono mandat bi jeex Diomaye mënut a am doole joxaan man mën na cee sonal Pastef wala sonal ci Ousmane Sonko.
Barki Sëñ Tuubaa.
Donte mett na ne, mais nan wóolu stratégie Ousmane Sonko.
Billahi.
Comprendre nga?
Waaw.
Waaw, ñun nan sant Yàlla baax. Bu dee jëme Diomaye mi ma gis nii, lii ma gis nii, bu dee lii rek, billahi wala un pexe yoo xam ne mën nañ cee sonal.
Billahi ba lépp ak xam jeexal xol rek.
Yàlla ba Daa xam
man la gerte gi sax ndogu jotagul. Billahi.
Yàlla non gara.
Tàngal na sama xol bi. Billahi wóor na Yàlla.
Non, ñëpp xol ñëpp a tàng, mais Yàlla du ànd ak warkan mukk ci àdduna, Papa Gueye. Mais en tout cas ñu ngi lay kontaan te fi wuy ma.
Waaw.
Fi nga ko jàpp baax na de, billahi wallahi.
Aca jëriñ, bëgg naa.
Na la Yàlla fay, jaajëf waay.
Jaajëf waay. Almutada lay lay la GP bu mag baa ngi nii Italie. Képp ku fa yor bagage bëgg mu ñëw Sénégal, mbaa nga ne Sénégal bëgg mu dem Italie, contacté leen ko.
Mbaadu ak gesneer yu baax yi mbaadu.
Ak gesneer, waaw, gesneer yu baax yaa koy jaay ndax mais couleur yi nga ma jox ne ma tànnal, couleur yi gesneer yi nga ma jox ne ma tànnal, ah gesneer boobu su ma ko solee ci korite gi dana garaaw.
Yow loolu gën a tuuti ci li ma lay jox ndax Ousmane Sonko.
Da ngaa bëgg Sonko, xam nga ni tera ma pare man teraanga jigéen may jox ndax Sonko daal wax dëgg Yàlla sama jëmm ji jaru ko.
Lii Sonko rek moo ko mën a am, moo mën a boole ay nit ñu bëggante te gisante wuñu.
Waaw.
Lii moom liggéey bu mu réussir la, macha Allah.
Barki Sëñ Tuubaa, yéen a baax.
Réussir na ko, macha Allah. Waa Pa, pour bañ a téye ligne bi comme dangaa woor, ñu ndogu nañ ba pare.
Waaw.
Man damay wax alhamdulilah li jiitu ndax ab jaam moom lu ko dal dafa war a sant.
Waaw.
Cant gi nag li ko waral mooy Jomaay dafa nëbbu boppam Ousmane Sonko.
Waaw.
Nax ko pendant des années.
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen soxla la ñuy jaamu, parce que jaamu sa soxla weesuwul nga tudde ko doom ci loo xam ne gëmoo ko. Parce que bu ko ay valeur am ñoroon, jëmm ji ñor ko te Yàlla rek tax kon nii mu doxale du ko doxale.
Waaye tudde na ko doom pour écarter ko ak ñépp ñu mu àndal. Waa ji jàpp ni kii moo ma gën a jege, kii moo ma gën a yëg, kii moo ma gën a doy, def ko bras droit am. Ndekete yoo boobu am na lu muy yoot.
Moo.
Sant Yàlla nag ci bi masque bi teelee wadd. Ñu xam mooy kan, ndax mënoon naa continuer ci naxaate bi, di nax, di nax, di nax ba jege élection mu écarté Sonko, te su boobaa duñ ci mën dara.
Dëgg la.
Man nag lu ma metti woon fi ne neex na ma, xam nga lu tax?
Dama jàppoon ndogu daa jot.
Lu ma metti woon neex na ma, xam nga lu tax?
Heure bi daa wàcc démb. Aca waa bisimilah, doxal.
Ma ne li ma metti woon neex na ma, xam nga lu tax? Di dem ci yoon di sikki sàkka moo jafe. Waaye bu yoon bi xasee leer ba nga xam fa nga jëm, dootul mitti.
Dëgg la.
Te moom démb wax na fa mu féete.
Waaw.
Kon lu la na moon rek pour man dafa leer.
Dafa leer.
Kon li ci des mooy ñun ñu dem droit au but rek, jubal fa ñu jëm. Bañ a am dara lu ñuy sikk sàkk, ndax lu la na moon rek leer na démb.
Dëgg la.
Démb wax nañu ni am na ay ambition. Ambition yooyu kon da koo nëbboon Sonko.
Dëgg la.
Démb nee na Sonko, Sonko la waxal, jarul ngeen di xultu. Damaa foog ne moom xamul luy xultu. Xultu mooy looy miimantu ki nga dendal sax du ko dégg. Waaye Sonko nee naa leen bëy la, kenn du ko rey ci rondal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Dafa wax ba ñëpp dégg ko, kon kooku xultuwul.
Dëgg la.
Mimi nag nee na ko naa takk sama ndigg jàppale la. Waa ndigg troisième âge bu ko daggee ndaw ndigg lu damm.
Barke Sëñ
Ba muy nekk ñagamaa di nekk jeeg bu ndaw toll ni man, takkoon ndiggam ba mu dëgër, lan la apporter Macky Sall?
Kooku du jiite luy dem, kooku du jiite luy dem.
Lan la apporter boppam?
Man moom kontaan naa
Kon tey ji bu demee ba màgget ba xobidaas, bu takkee ndiggam, lan la ko mën a jariñ?
Dara.
Tous nada, rien, ñeente.
Waaw.
Dara la ko jariñul.
Waaw, almutada.
Fi may tegee nag mooy, am na ci loo xam ne ñun mënuñu ko. Ñi ko mën nañ ko def, te ci Sonko lay tàmbalee. Nañu def seen congrès boobu ñuy waaj nu mu gën a gaawee. Jomaay mii nañ koo génne parti bi.
Génn na bu yàgg, man maa ko génne.
Gis nga, dafa écarté, gis nga ngarale, dafa ngarale.
Waaw.
C'est-à-dire mën naa ni tóob la ci biir. Lépp lu nekk ci biir, li fekk mi ngi ci biir rek, lu ñu nas dina ko nocci.
Dëgg la.
Te xeex bi gën a metti mooy xeex ku la xam dëgg, maîtriser la. Te Jomaay da leen a xam de A à Z, maîtriser leen. Kon képp kuy Jomaay ak képp ku ànd ak moom, dañ ko war a génne ci parti bi dans l'immédiat.
Billaay.
Amatul sikk sàkka, amatul état d'âme, ndax moom demul ak état d'âme.
Waaw.
Ñàkk kersa, ñàkk kersa koy faj.
Dëgg la.
Duma la téye ci ligne bi, dangaa xiif, wasalaam.
Waaw, bég nañu ndeysaan. Ah, almutada ndeysaan, ku baax kii ndeysaan, kii ku baax a ngi nii, almutada ndeysaan, jes ner bu baax la yëkkati ne ma Papa Gueye kii ci barki Sonko laa la ko defal. Ndeysaan, gaa ñi dañoo baax, billahi, gaa yi daal baax moo leen jàpp. Waaye li ma leen di wax daal mooy élection yii di ñëw, élection mairie yi, nanu teel a waaj. Yaa ngi dégg, suñuy carte d'identité nan ko teel a defar. Ñi mënta voté, xool leen seen kii ba xam dañ cey bind non votant. Bu dee non votant nga teel a lijjantiku, parce que Diomaye dañ ko war a wan ni traître doo gagné dara ci réew mi. Maanaam workat dañ lay wan ni yow workat nga. Looluy dëgg, workat faaw ñu wan ni workat nga. Nañu teel a defar suñuy carte d'identité. Ñi mën a ñu amul problème voté, nañu teel a lijjanti seen, maanaam bu dee non votant lañu def seen carte d'identité, ñu teel koo lijjanti. Su ko defee ñu mën a voté. Nga xam élection mairie yi di ñëw, razzia la ñuy def. Razzia, ku àndut ak Pastef wala ku new ku dul waa Pastef doo jiite. Wax day leer, parce que nag normalement coalition bi war ñu am fenn, parce que ñun Sénégal, ah, ay nañ ci workat de. Deretu Sénégal mësta nangu workat. Sénégal mën nga faa doon lu ne ba mu doon workat. Sénégal nanguwul kuy wor. Te ñun suñuy maam as ay gor lañu ba keroog ñuy dee. Yow xoolal, xoolal talaatay ndeer, jigéen ñi lan moo tax ñu taal seen bopp ci biir néeg? Ndax bañ gàcce, ndax bañ gàcce. Kon gàcce, sénégalais bëggul gàcce. Sénégalais fu mu nekk bañkat lay doon. Sénégalais fu mu nekk du wor. Maanaam kay day jëflante ak yow ba nga wor ko, waaye sénégalais du wor. Sénégalais du wor. Kon nag ñun dañoo war a wan Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne ko ñun suñu deret kenn du ko rax, parce que yow workat nga. Workat da nga leen ñu boole ci workat yi, classé leen nële. Razzia lañu war a def ci mairie yi. Waajal leen mairie yi te ngeen dem bindu. Ñi ci binduwul woon nañu bind, ndax nag nit soo ko bëggee duma, daam noo koy duma. Te lii leen duma waa coalition bi, li leen duma mooy ñu am suñuy carte électeur yu leer nañ yoo xamante ni si dañ ci mën a voté. Vote yi jot, ñu jox ko Ousmane Sonko, feddali suñu kóllëre ci moom, wan ni ko yow yaa ñu ji ngor, te ngor ngor rek ko koy fay. Réew mi yàgg naa ki gor de, réew mi yàgg naa ki ngor, te séeréer séeréer du wor. Waaye xam nga ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye tilimal na deru séeréer, gàcceel na séeréer yi.
Benn séeréer bëggatu la doon séeréer fi mu toll nii. Nañ ma baal ci kàddu gu ñu baax lanu. Fi mu toll nii Bassirou tax séeréer yi fi mu toll nii sax bëggatuñoo doon séeréer ndax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Séeréer yi boo demee jëflanteeg ñoom, gis nga ñaari xeet yi Sénégal, man dama leen a naw, muy séeréer ak joolaa. Séeréer du wor, joolaa du wor. Barke sëñ Touba. Olof nag moom teraanga ma yaatu. Barke sëñ Touba, teraangay olof moom ku ne xaj na ci. Waaye ñaari xeet yi dama leen estimer, muy séeréer ak joolaa, du ñu wor. Séeréer bu la nee damay dee tey, day dee tey. Séeréer dëgg bu la nee day dee tey, day dee tey. Séeréer billaahi, rawatina moom côté yooyu mu cosaanoo, côté yooyu ay nit valeur lañ, ay nit principe lañ. Mais xam nga ni tey kuy séeréer ku ne am nga lu la naqari ndax Bassirou nii mu def. Waaye nag yow da ngaa juux ci séeréer yi, waaye bokkoo ci ñoom, parce que yow yoroo deretu séeréer, parce que séeréer du workat, séeréer du wor, séeréer du trahir. May wax démb nga taxaw naan ay non xultu, maanaam di affaire sans gêne quoi, di wax li muy wax sans gêne. Yaa di go, yaa di, man nañ ma baal ci kàddu yi, waaye am na kàddu yoo xam ni ah su daganoon ma yëkkati ko di nga ko dégg wala. Barke sëñ Tuubaa, kàddu gore di dégg nga wax. Waaye xam nga ni ba ngay ut waxoo lii, ba ngay ut waxoo lii. Ousmane Sonko, damay seetaan ci vidéo yoo xam Ousmane Sonko ni ngeen àndee, mu nekk ci ginnaaw oto bi boot la, nekk sa ginnaaw, nga ne ci kanam, mu yóbbu la ba Ziguinchor, ne leen waa Ziguinchor ñu ne ah, mu ni kii sama rakk la. Non, loolu ku koy du maanaam vidéo yooyu dama naan est-ce que Diomaye mu ngi koy seetaan? Maanaam yóbbu la ba dëkkam ne leen kii sama rakk la, Bassirou maa ko yar, sama rakk la, voté leen ko, indil naa leen kii seen doom la. Yóbbu la nga doon séeréer, mu yóbbu la ba ci biir joolaay, présenté la, ne leen joolaay yi voté leen kii parce que kii sama deret la, sama mbokk la. Séeréer ak joolaa kal bu rafet la ñu yàgg am. Séeréer ak joolaa yàgg na wax ne ku ci wor sa morom gis ko. Séeréer ak joolaa loolu yàgg nañ koo kalante, ku ci wor sa morom gis ko. Yow nga ñëw séeréer si nga xam teraanga la ñu séq ak joolaa, yàgg a séq ak ñoom, yaa ngi dégg, yàgg a demalante, yàgg a dindante. Nga ñëw ba tey nga doon séeréer attana def li nga def joolaa bi, du la jig. E du la jig de. Billaay wallaay, kuy séeréer laa yow, séeréer dëgg a refo séeréer, séeréer, séeréer a refo tamine o ñaaree jam jam so séeréer dëgg, barke sëñ Tuubaa du wor. Waaye xam nga ni nii nga mel, kuy séeréer démb rus nga. Billaay tilimal nga deru séeréer yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Séeréer ñëpp kenn ñëpp am lu leen naqari ndax nii nga mel, te nguur képp moo ko waral. Séeréer yii fëkkul bëtam ay nguur ay xaalis yooyu fëkkul der bëtu séeréer. Séeréer dëgg laa lay wax de, waxuma séeréer pirate yi ku mel ni Bassirou, ñooñu ay séeréer pirate lañ, man waxuma yooyu. Bassirou Diomaye Diakhar Faye séeréer pirate la, man waxuma yooyu, mais dama ni séeréer dëgg bi laa lay wax de, barke borom Touba, alal fëkku ko. Te séeréer dafa nangoo liggéey, gëm service. Séeréer dëgg, barke alxuraan, bu ngeen bokkee fi ngeen liggéeyee, yow moom yaa koy njëkk a wàcc. Séeréer ak joolaa yaay njëkk a wàcc, wàcc leen fa. Mais da ngay gis liggéey bu mat sëkk lañ fay wane ak njàmbaar goo xam ne séeréer looy def da ko yóbbul dara. Séeréer lu ay moromam def, barke alxuraan, kenn du ko ci yóbbul dara. Lu leer laa leen wax, li may wax man dama koo xam parce que damaa xam ay séeréer, damaa dëkk ak ay séeréer, liggéeyandoo ak ay séeréer. Bu ñee la dañuy dee tey, dañuy dee tey. Waaye nga ñëw defee ni nga defee, xam nga ni yow rusloo séeréer yi. Barke sëñ Tuubaa, rusloo nga séeréer yi. Kon nag ñun nañu waajal élection yi. Li ma leen wax rek, workat workat lañ koy, dañ koy wan ni yow workat nga. Te Diomaye Diakhar Faye dañoo wor. Nañu wàcc élection yi, incha allahu rabbi, voté kaparaani nga def razzia. Élection yëpp mairie yi nañ ko def razzia. Ku dul Pastef doo jël, doo jiite maire ren, incha allahu rabbi. Mbaa ku Sonko joxoñul, te Sonko sax joxoñul. Li mu wax mooy département bu ne yéenay booloo xool ki ngeen mën a tànn, ngeen tànn ko, jiital ko. Sonko li mu wax dafa leer: département bu ne booloo leen seen biir, ngeen jiital kenn, te ngeen bàyyi intérêt mën a nañu jiital kenn, ñu bokk ndey bokk bàyyi. Su ko defee ñu teg kenn, képp ku ñu teg ñu xam ne yow mii wax dëgg yàlla yow la ñuy désigné, ñeneen ñi topp sa ginnaaw. Waaye nañu bàyyi ñu jiital la nga jàpp ni yow yaa ko yeyoo, loolu as baadoo loo koy def. Baadoo la dëgg mooy def teraanga ju ñu jëkkati mu jàpp ni moo ko yeyoo. Bu da ngaa nekk ak say morom d'accord ni diw moo ñu doy, àndal ci loolu nit ñi wax. Waaye mënoo rocceeku fee, yaa ngi dégg, di frustré wu, di mer, jàpp ni li la ñuy jiitalu yow yaa ko waroon a yeyoo, yaa ko waroon a def. Déedéet. Te Sonko nee na képp ku ci génn nag demal sa bopp, nee na boobaa na nga fa jaaree, na nga demaale. Wax day leer, na nga demaale sa bopp. Parce que nag mënoo ñëw ci dëkk, nga dëkk ci benn département, wax département bi yëpp daal di dajaloo daal di ne Papa Gueye moo ñu doy. Yow nga taxaw fi nga ni Papa Gueye non, man maa waroon a jiitu, Papa Gueye warumaa jiite nangam ak nangam. Loolu as maanaam loolu nit ku baax du ko def. Te nit ku baax da ngay fexe fi mbooloo mi ànd nga ànd foofu. Waaye bàyyil mbooloo mi di jëm fee ngay jëm fi, loolu baaxul, day féewale mbooloo, nan ko bàyyi. Waaw, yéen ñi nekk Pastef tamit ngeen bàyyi xëccoo bi. Nit boo yoree benn poste da ngay toog ci benn poste boobu.
Waaye mënoo yor benn poste ba noppi fekk sa morom yoo xam amuñu poste, nga bëgg a jëlaat benn poste seen kaw. Loolu xel nangu ko, loolu xel nangu ko. Ndax it sa yaay jurul, du sa yaay rek moo jur ku war a mën a jiite, wala sa yaay rek moo war a jur ku war a mën a tekki. Nañ bàyyi yooyu. Mënoo nekk ak say morom, nga jàng ni ñu jàngee, nga am diplôme ni ñu amee diplôme, yow ñu xëy def la député, nga war a xëyaat ñee yow nañ la joxaat mairie. Loolu xel nangu ko. Jikkoy baadoo la yow, nañ ko bàyyi. Tey roy ci Ousmane Sonko, intérêt boppam mosu koo ñor. Xoolal mairie Ziguinchor bi, ba mu xëyee bañ ko fale ministre, da koo joxee, jox ko ki toppoon ci moom, kooku jiite mairie Ziguinchor bi ko doxal. Yaa ngi dégg? Lu nit ku baax noonu ngay def. Bàyyi seen intérêt bopp yi ngeen di jiital. Nañu bàyyi yooyu, nañu fexe ñi nga xamante ñoom lañ désigné ne leen kii moo mën a dem, nañ leen bàyyi ñu dem. Man boog loolu laa gëm, parce que man moom du ma wax lu ma gëmul de. Waaw, du ma ni kenn Yàllaa ngi leen nuyu te gisuma ko. Li ma gëm laay wax. Waaw, amul sama gaan nga, amul dara. Boo yoree benn poste, toogal ci poste boobu, waaye mënoo yor beneen poste di xëccoo beneen poste boo xam ne am na keneen ku ko war a mën a yeeyoo, ñu war koo mën a jox. Man du ma genre boobu. Loo nekk sama gaan nekk sama gaan, parce que joxoo ma lekk, joxoo ma naan. Nañ wax ne dëgg dëgg laay wax. Bu dee député nga yamal ci député, bu dee DG nga yamal ci DG, bu dee PCA nga yam ci PCA bi. Mënoo nekk nag yow PCA bëgg a dem xëccoo ji loo xam, wala DG boo xam, wala député boo xam, bëgg a dem xëccoo ji loo xamante ni am na ñeneen ñu fa toog war koo mën a jariñoo. Xel du doxee noonu. Nañ wax ne dëgg la. Moo tax Yàlla di tànn imaam yu bari. Day gis ci jàkk joo xam wala jumaa joo xam imaam yu bari la ñuy tànn. Bu fekkee kii mënta dem, ñu jiital beneen imaam, wala imaam bi tey bu amee ngànt, beneen imaam jiite. Àdduna noonu lay doxee. Fépp foo gis am na ñoo xamante si am na fa ay cadre yu bari yu fa nekk, comme yow jàng bi nga am, comme ni nga amee diplôme, comme ni nga amee jàng, am na ñu ko am ni yow. Kon bu dara amee, da ngay bàyyi sa morom ñu dem, mais bàyyi leen def intérêt personnel. Loolu hypocrite moo koy def. Saxaaba yi nee nañ dañ daan toog ci ndab, yaa ngi dégg, di lekk. Ku jot ndawal da nga koy puus sa morom parce que sa morom nga koy yéene. Ku jot ndawal puus ko sa morom parce que sa morom nga koy yéene. Mën na noo lekk ba jug te ndawal la fa lay nekk, kenn du ko laal parce que dañ ko yéenante. Yow rus nga lekk ko, sa sama morom lekk ko. Saxaaba yi noonu lañ daan doxee. Kon ñun nañ fexee mel noonu. Ousmane Sonko jikko saxaaba yi la yor. Moom buy taxaw naan man yonent bi mooy sama baay ci maanaam moom la mooy sama roy waay ci politique, daa am fu argument yu leer yu mu ko teg, parce que jikko yu yonent bi di doxee lépp da koo doxee ci yërmande ji, ci tolérance bi, ci mën a waxtaan, ci mën a laamisoo. Ousmane Sonko da koo doxee ci rafet njort ci nit ñi. Ousmane Sonko rafet njort tax mu jël mairie de Dakar jox ko Barthélémy Dias mu war ko. Ousmane Sonko rafet njort tax mu war mu jiital Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu war ko. Kon nañuy rafet njort ci jaamu Yàlla yi. Yaa ngi dégg? Boo bokkee say morom nga bàyyi ñu dem. Yow am nga ba pare, looy xëccoowaat? Mais loolu hypocrite la. Yow am nga poste ba pare, nga bëgg a ñëwaat jiitewaat beneen poste, loolu xel nangu ko. Te sa am na sa morom yu fa nekk yu amagul. Mais nañu bàyyi yooyu. Loolu ay féewaloo képp lay indi. Yow mi am yow normalement, yow mi nga xam am nga benn poste bu pare, yow koy da ngaa war a fexe génne sa ñàkk dugal ko ci loolu, daal ne bisimilah maa tàmbali lii. Yaa ngi dégg? Su ko defee ñu mën a dimbali keneen mu jiitu. Loolay àdduna. Waaye doo jël yëf yi rek yow jàpp ne yow yaa ko yeyoo, wala sa yaay képp moo jur ku war a mën a jiite. Loolu xel nangu ko. Yaay jàmbur yi tamit dañoo war jur yu war a mën a jiite. Ni sa yaay juree ku jàng, noonu la yaay jàmbur yi juree ku jàng. Ba leen di def yi affaire bi mel ni yow sa ndey rek moo liggéey, ndey ñëpp a liggéey. Ba leen yooyu da nga ci gis koo xam ne day jàpp ne lu génn mu jàpp ne moo ko yeyoo. Babacar Ndiaye fan yëpp noonu la def ba mu génn di wax ak moom. Ba leen yooyu, du seen yaay rek a sonn, yaay jàmbur yi dañoo sonn. Du seen yaay képp a jur ku mën a jiite, yaay jàmbur yi dañoo jur ñu mën a jiite. Ba leen yooyu. Waaw, mën a wala tey jii nga gars yi xam nga jox la confiance rek nga jàpp ne yow daal yaa téye au dessus des mêlées. Loolu xel nangu ko. Ba leen yooyu, loolu baaxul. Comme ndogu jotagul, xam nga jëlaat ñeneen. Ndogu jotagul, man jàpp naa ndogu jot na ba ma naroon puus jóge fi yëpp, ndax wax dëgg Yàlla xanaa maa kii saa Tuuba bisimilah. Ndogu day jàpp naa ne jot na. Lekk naa fi benn gerte, benn gerte nag, waaye jàllul. Waaw, lekk naa fi. La ilaha illallah, kooku day ndégee la. Bisimilah, kii kan la? Saa Tuuba, bisimilah, dugal après nga bàyyi ndégee mu dem. Saa Tuuba.
Waaw Pape.
Bisimilah.
Pape, ñoo ngi ziar.
Nongu la koy delloo, noo def?
Sant Yàlla, alhamdulilah, bàyyi nañ si jàmm.
Sant nañ Yàlla baax di ko gërëm. Mbaam nga jàmm?
Sant Yàlla bu wér a wér, ñoo ngi rafetlu émission bi bu baax a baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaw, di ko rafetlu, di la wax ne ñu ngi lay encouragé, ñun jeune patriotes yi. Ñoo ngi sa ginnaaw aussi, yaa ak Cheikh Bara, gis nañ ne daal yéen ñu fi teewal.
Jaajëf.
Di wax ne xam nga rek Sonko moom xol bu rafet moo koy tooñ.
Dëgg la.
Moom problème mooy moom du bëggantu.
Waaw, loolu am na.
Lépp la lay jox.
Loolu am na.
Lépp la lay jox, moo tax muy xaw a Muy xaw a yomba wor, mais ñu ngi koy ñaan daal mu xoolaat entourage am.
Waaw.
Xoolaat ñi muy àndal, xoolaat yooyu yëpp, ndax ñun bu amee lu ko métti rek ñun dañuy metti.
Dëgg la.
Démb ak tey lu nekk daj nañ ko.
Dëgg la.
Ndog lu baax sax ndogu luñ ko, moo tax tey koor gu méttee métti la ñu am. Kon ñu ngi koy ñaan loolu daal, mu xoolaat entourage bi, xool ñi muy àndal, gën a góorgóor daal. Ñu daal jeunes yi ñu ngi si ginnaawam, bàyyi wuñ ko, parce que wuñ ko bàyyi fa ñu nag moom ba 2029 incha Allah. Suñu objectif moo ñu def ko président de la République.
Jaajëf.
Waaw, loolu daal lañ amoon li ñuy wax, ñu ngi jéggalu baax a baax.
Ayca saa Touba, bëgg nañ baax, jaajëf. Ndeysaan, ñu ngi bëgg. Ayca, kii ka la Ndeye Gueye, kii tëjal sa hélas, tëjal sa micro bi. Ah, tëjal micro bi. Waa Ndeye Gueye, noo def? Xam Sant nañ baax, yaa ngi ci jàmm.
Ci loolu yaa ngi ci jàmm. Maa ngi si jàmm bu baax. Sama digganteeg sama digganteeg yow nag nañu waxtaan.
Ah, Ndeye Gueye,
Gerte gi da ngaa juum daal maanaam, Papa Gueye.
Barki sëñ Touba, damaa juum. Xam nga poto gerte gi damaa jege.
Waaw.
Man nag jàpp naa ne koor Dama jàpp ne dog jot na rek, ma yóotu ci ñaari doom daal di jàll.
avancé.
Ndakate heure bi, fàtte naan heure bi daa wàcc.
Heure bi daa wàcc démb.
Daa wàcc démb.
Du tey ci fajar gi sax de, defe naa tey ci fajar gi la wàcc de, wala démb la wàcc.
Tey ci fajar gi, tey ci fajar gi la wàcc.
Yee, tey ci fajar gi la wàcc. Maa ngi nuyu umu sunu sista boobu noonu ak sa sœur boobu noonu jox la gañilaa bi.
Billaay, man xawma ci dara. Ndeysaan.
Maa ngi koy ziar lu bëree bëri, di ziar ñu ci live bi yëpp.
Anta waaw. Dëgg la, jaar nañ.
Yee, Teresa tamit daan duro, gis naa ko fi nga koy nuyu sànq, maa ngi koy ziar moom tamit.
Mooy ci suuf mooy kër noonu, mooy dugal kër yi nii.
Waaw, ziar naa ko lu bëree bëri, mais gis nga Papa Gueye.
Waaw.
Dafa am loo nga xamante ni ci heure dong lañ nekk di ko wax. Papa Gueye, Jomaay ki ko mag ëpp ko sagar sax munul nax Ousmane Sonko.
Ay waay, jërëjëf Ndeye.
Daa am lu nit ñi di naataam la. Gis nga Papa Gueye, nit loo xamul xamoo ko.
Waaw.
Te ngor fa mu nekkoon dafay nekk ba àdduna di jeex.
Billahi.
Kuñ la ne amatu ko rek mosu ko woon am. Kuñ la ne mi ngi koy jeexal xaaju ko woon am. Kuñ la ne maanaam daa génn Ousmane Sonko. Dafay nit koo nga xamante ni nit ku sincère la, nit ku pur la. Du tricher, di nit koo nga xamante ni du wor. Jikko yu baax yi nekk ci jikkoom, soo àndeek moom mu jàppee la ku baax ba keroog nga koy wan leneen. Day jullit joo nga xamante ni du juger doomu aadama. Am na ñu koy Yàlla mënal nag. Ça veut pas dire que ni ñooñu dañoo bon. Am na ñu Yàlla may ñu am benn genre sensation boo nga xamante ni day ndroog dañuy xeeñtu ku bon. Man mi Papa Gueye, man su ma la gisee nii mun naa xam ndax maag yow saba saba la ñuy mujjee wala maag yow mun nañu nekk ay xarit. Man damay seexlu.
Dëgg la.
Wante nag du ma juger doomu aadama. Mun naa laa gis nii rek ne kii de, ma yemale sama bopp ci yow daal. Wante su ma xasee ba sa kanam mel nu ma la war a gisee, Papa Gueye, man képp ku ma gis doomu aadama ci kaw suuf, barke Rasulullah wóolu naa la.
Waaw.
Barke Rasulullah gëm naa la, parce que fi ma teg sama bopp tax. Damaa gëm ni ci àdduna alal wala lenn jaraluma ma am jenn jikkoy baadoo la.
Dëgg la.
Sonko nag foofu mu nekk di ànd ak nit, nit moo lëndëm. Nga ànd ak nit 15 ans, liggéey ak moom, ànd ak moom mu topp sa tànk. Nekk xale, gis nga Papa Gueye, biir pale bi. Man léegi gëm naa ni ñu li ñuy wax ci biir pale bi, pale bi moom am na lu fa ne. Xam nga lu tax Papa Gueye?
Dëgg la.
Papa Gueye, bon neexut. Papa Gueye, baadoola ku ko bëgg, maanaam nekk warkat. Papa Gueye, yow yéen imagine ngeen yéen nii, maanaam ku ko mën a di kii nii rek di tëdd di nelaw, yéen ngeen yaakaar ni dëggantaan. Gis ngeen Jomaay mi leen war. Démb moo gën a nekk ci safara safara boppam, soo xam moom doo nga ko xam.
Dëgg la, nelawul de.
Am na loo nga xamante ne Papa Gueye, nit lu mu bon bon, soo ko defee sa yaram du ko nangu.
Billahi, wër na Yàlla.
Soo nañu génn ci Sonko, dañ koo nax. Sonko naxuñu ko, naxaatuñ ko, jikko ji mu am lay ànd ak nit ñi.
Jërëjëf, waaw, loolu am na.
Léegi nag jikko ji mu am, ku koy nax ca nga koy naxee. Wante ki koy nax, ndax danga koy nax wala danga koy wor yóbbaale dara, looloo am solo.
Dëgg la.
Mais ku ko worit soo demee danga koy bàyyeeg boppam.
Da ngay dëgg.
Bàyyeekoog xolam, bàyyeekoog sénégalais yi, bàyyeekoog
Nga li mu am ba ñeneen nit ñi ñu naan nax nañ ko naxuñu ko, su nekkul woon ci Sonko ñun ñii duñ ko topp, parce que xamuñu luñ ko toppee.
Looluy dëgg.
Papa Gueye, yow xam nga ma, man kan moo ma jaral di politique ci dëkk.
Dëgg la de, barke Rasulaay.
Di waxal kenn dama koo tal. Man time is money, man am na yoo xam talu ma ko, Papa Gueye.
Dëgg la de, wóor na Yàlla.
Entre 2021 ba 2024 bi ñuy jël nguur gi, toog naa 4 at yoo nga xamante ne mënu ma laa wax nu ma nelawee.
Ndeysaan.
Ku ma ko jaral?
Dëgg la de.
Kenn mënu maa fay lu ma koy defee.
Waaw.
Lii mooy dëgg.
Waaw.
So li ñu war mooy ñun
Ñu xam ki ñu àndal, xam ne ala kulli xaal moom, ala kulli xaal ni mu mel lay mel. Te Ousmane Sonko ba àdduna di jeex la mu digaaleeg sénégalais, Jomaay su ci nekkoon xolal mën naa dëkk ak jaan.
Waaw.
Du ñu doon am problème.
Bilaay.
Ousmane Sonko amul ak problème ak Jomaay ay problème de personne. Xam nga lan la am ak problème ak Jomaay? Li mu digg ak askan wi, war wi mu bañ te xam ni fi muy jaar ak Jomaay su fa yeggee daf ñoo war. Lii doo ngay problème Ousmane.
Dëgg la, dëgg la.
Kese amul leneen. Maa ngi leen di jéggalu lu bëree bëri nag. Ah, di wax ni loolu moom nañ ko génne suñu xel. Gis nga Ousmane Sonko, xel mi nekk ci moom. Ousmane Sonko na mu def ba làq Jomaay ba Jomaay dugg ca palais bee. Jaaxaan di saw naan man mii ay kii wa ma dugal nu mu tuddati. Xam nga maanaam politique sax moo ko mënul a xalaat.
Bilaay, dëgg la de.
Ousmane Sonko fi mu jaar ak ñii ñëpp ba dugal Jomaay ba tey ñu mu xoggali ko toog jiital biiram. Sem ni ma ko jéppee moom tamit doxam loolu muy mel ni sam may ma ma wàcc ban balaa ma ko fee wax lu bon.
Waajal balaa nga fee wax lu bon. Léegi ñu ngi siyaar ayca bisimilah kii ka la ah sama yaay booy yow moom wax dëgg Yàlla kër yi kontaan nañ càng ba tey yaa ngi may bisimilah. C'est kii nu mu tudd ah madame Seck, madame Seck bu lan madame Seck bisimilah.
Bu projet bi. Salaamaaleykum.
Ah, bu projet bi ñu ngi siyaar madame Seck mbaam nga jàmm sànq gis naa li nga cadeau kontaan nañ ci.
Dellu waa ñëw na gën a kontaan damay joxe ba xale yi nangu téléphone bi si man di ma maye ay kër ba nga yéegal ma yëguma ko sax. Ndax moom xam ni ma mel ci Ousmane, xam ni ma mel ci projet bi.
Bilaay.
Man ay live yi sax xaw ma du ma ci yéeg. Man daal ku ma seetaan. Ousmane ngay wax Ousmane ci lu baax ma seetaan la. Doo waxoo ci Ousmane lu baax aw ma ak yow affaire. Man du ma dégg lu ma naqari. Du ma taal sama télé bii di ci dégg lu ma naqari. Depuis 2021 ba tey fu ma seetaan dangay wax Ousmane lu baax ma ànd ak yow mënoo ko maamu sam bopp topp ma la.
Dëgg la waaw.
Man nit ñi di mer dem ba tey meruma dama sant Yàlla.
Waaw.
Ndax Yàlla buy defar dafay mel ni kuy yàq. Ñun ñoo du comprendre de. Mais Yàlla pare na démb doogu ñëw.
Loolu am na.
Te bu ñu xoolee suñ gaynde gee. Nee naa leen du ragal te ragal du ànd ak moom.
Dëgg la, dëgg la.
Bu doon ragal bàyyi na ci bàyyi bu njëkk ba.
Dëgg la.
Mais ba mu tegee tànkam ba tey dellul gannaaw. Tey kenn du ko vaar muy sëgg.
Déedéet, déedéet.
Comme ne woon démb tey mun na nitam. Am na ngor, am na kóllëre, seet na Yàlla ci li muy def.
Dëgg la.
Du la gaaruwaale bu nee jàkk di wax ak yow day jàkk na diw nga sigg xool ko mu wax la lay wax dem toog.
Waaw, maa la ko wax.
Du toog ñu naan anamu. Wala kuy wax. Déedéet. Moom mooy wax nga xam ne moom mooy wax te bu paree pare na ci ne ci liggéey ba. Léegi ñun lu ñuy wax du ñu sant. Du ñu sant parce que nit ku nekk li nga am ngay joxe. Moom teraanga la am joxe na ko. Keneen ko am leneen joxe ko mais ñun teraanga lañu am. Ci lu baax la ñuy def, lu baax la ñuy def. Lañuy def te Yàlla tax. Man daal loolu laa man fu ma romb ñuy commenté démb ba tey man xale yi naan ma maa doo jooy man leen du ma jooy jooy. Man jooy naa 2021 ba 2024 laa daan jooy guddeeg bëccëg léegi jooyatuma damay sant te xool sama gaynde gi fu mu teg tànkam ma teg fa tànkam.
Bilaay dëgg la.
Di la sant nag yow di sant ñu mel ni yow ak ñu mel ni ñun te di wax liiru dara. On avance, focus, on avance.
Jërëjëf yaay booy.
Sant Yàlla bu baax nag jéggi maa ngi tub bu baax nag.
Yaa amul solo kontaan nañ lool. Wax dëgg Yàlla Waaw.
ñoo la raw. Merci.
Ndeysaan aywa waaw xam nga live moom mag yu mel ni dugg day seral xol bisimilah. Aïcha Abdou waaw Abdou bisimilah. Abdou bisimilah. Ah Bamba ñu ngi siyaar ci cadeau yi Bamba siyaar nañ kontaan nañ ci cadeau yi Bamba barke borom Tuubaa borom Paris. Ah kontaan nañ
Ahmadou. Maa ngi ziar kullukum.
No ñu ngi siyaar ba Abdou Aziz. Aïcha Abdou Aziz.
Maa ngi ziar kullukum képp ku lay suivre waaw naka coono yéen si jàmm baax.
Waaw ñu ngi sant bu baax alhamdulilah.
Alhamdulilah di kontaan lool macha allah kontaan nañ bu baax a baax macha allah.
Jërëjëf.
Waaw di tamit di am gàcce ñun ñi xam ne ñooy génération diggante 90 ba l'an 2000 jusqu'à maintenant am nañ gàcce lool sax.
Waaw. Jaajëf. Jaajëf waay. Aïcha bisimilah Abdou Aziz bisimilah.
Waaw ma ni am nañ gàcce lool sax wax dëgg Yàlla jàkkaarloo koo xam ni sun élément la woon wax dëgg fa Yàlla amoon ci moom yaakaar Seydina Ousmane joxoo ñoo ñu ko. Te mosuñu koo xam. Defal ko parrainage defal ko lépp mu dem ba tey ji jëmm jamono ji mu war ñu war gu métti sax. War gu ñu bett lool sax ñu ba am naqar xol lool sax wallaay lazim du caaxaan.
Dëgg la.
Mais nag dañ koy sant Yàlla bu baax, ndax je me rappelle très bien stade kii Caroline Faye bii nekk fii nii ci Mbuur gii nii, ci seen dernière meeting bi mi clôture meeting bi ñu koy tëj. Seydina Ousmane sunu maa ngi koy fàttaliku, ci weeru koor la woon. Xam nga weeru koor moom ci lañ ko faloon, weeru koor lañu lañ taxale ko ak moom. Xam nga misaal loolu day ñëw.
Waaw.
Ci weeru koor lañ ko faloon, kon du ma ko mus a fàtte, muy taw Sénégal. Ndeysaan, bi ñu joxe résultat yi mu ngi taw. Ñu koy célébrer, man leen ci weeru koor yi mi ñu ko fay ci barke weeru koor yi. Yàlla bu yaakaar tas, mais moom tas na yaakaar bi, ci weeru koor la ko tasee.
Waay, dëgg la.
Kon loolu du ko jik. Fii nag tund wi ma xam ne yàgg naa fi depuis des années.
Oh, ah, Abdou Aziz daa mel daa tëb de. Abdou, ah, gis tëj na, gis tëb na. Ki nga la U17.
U17 bu Pastef.
Aja, bisimilah, si am.
Waaye Pam, ñu ngi leen di ziar. Ñun tamit si affaire yi lañ bokk. Ñun U17 bu Pastef.
Ndeysaan.
Waaw kay, benn mooy gis nga Jomaay.
Waaw.
Maanaam daf ñoo won kan la doon rek. Gis nga bi naafeq yi ñëwee si yonente bi naan ko nashhadu innaka rasulullah.
Waaw.
Yàlla ne wallaahu Yàlla, naafeq yi dañuy fen. Gis nga Jomaay li mu doon wax ne dafa gëm Sonko yëpp du dëgg.
Du dëgg.
Waaw, parce que waaw, séeréer li nga wax léegi, séeréer du wor, te Jomaay dafa wor Sonko.
Muy wor kat.
Léegi nag dañuy comme lu mës a gis nag ci Sénégal dinañ ko gis, bu moytuwul pale lañ koy fekk génnee ko fa.
Incha Allah.
Waaw kay, pale lañ koy fekk génnee ko fa. Ñun Sénégal moo ñor te moom la ñuy liggéey, incha Allah.
Billaay, jaajëf.
Waaw kay.
Aja.
Waaw kay, di leen wax maa lay sant yow.
Aja, bëgg nañ. Xaadim, bisimilah. Nday kii moo ci topp, après ñu daal di kii rek, mu daal di kii, ndax fi mu doon ndaw jot na. Allahuma la ko sëñ bi moom dégg nañ ko ba daal di amantu nañ ba noppi. Bisimilah. Xaadim.
Ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi la koy delloo.
Di rafetlu liggéey bi.
Waaw, jaajëf.
Pape, waa ji sunu àq Yàlla na ko dal ci barki weeru koor gi.
Amin, barke sëñ Tuubaa, Yàlla na ko dal.
Sunu koor gi bu dee am nañ ci lenn lu baax.
Kër Aram bisu tee sama xarit.
Yàlla sunu borom xool ko te atte ñoo moom ci àdduna, bu mu xaar yomal xiyam nañu atte moom ci àdduna.
Amin, dana nu atte de.
Pape, man 2019. Élection 2019, 2 heures du matin laa bàyyi sama njaboot.
Waaw.
Dem siège ba. Ñu ne ñu ngay attaqué siège Pastef fa, ñu dem fa. Man balaa may ñëw Italie, manifestation musuma koo manqué. Xeex naa fu ne, dóor nañ ma lacrymogène fu ne, dóor may liif fu ne, lépp rek ngir projet bi. Ñu sonn ci ba dee, ñëw Italie gii sunu alal di ko ci def. Cotiser ko, fayal ko caution, xamoo noo def ba ñu fayal la caution. Jël ay millions def ko ci yow. Def ci yow charisme. Kenn gëmu la. Ñu fexe ba nit ñi gëm la. Di la defal propagande fu ne, ñu photo la fa, photo bu rafet, mënoo solu, ñu utal la ku lay ñawal, di la solal solal yu rafet. Mosoo mën sañse. Mu nga nañ ma jégal ci wax ji, waaye nga kaw kawee lool, ñu ñëw def la boy town. Ba nga neex a xool. Nga ñëw ci palais bi, ah ok, léegi gendarme yi dañ laa wër, militaire yi wër la, nga jiite ñëpp. Nga yaakaar ne am nga doole. Ragala la tax a jong 93 te judd 80. Ñun dañuy bay, ñun balaa ñuy am 5 at jong nanu.
Décalage bee bari sax.
Décalage bee bari, 13 ans lañ la jongal ndax ragal. Yow tey militaire yi jël a garde, nga yaakaar ne da ngaa am fit, waaye wallahi amul fit, ñoo ko ëpp fit.
Décalage horaire bi bari na.
Man damaa xeex ak Wàdd fal Macky. Xeex ak Macky doo koy fal.
Waaw.
Te wallahi warabul kaaba dinañ ko xeex jële ko fi fal Sonko.
Bilaay, jaajëf.
Na gaa yi bàyyi pale ba nag, ma gàttal, na gaa yi bàyyi pale bi, pale ba dara new fa.
Jaajëf.
Ñoom ñoo baadoola seen baadoola bopp. Waaye pale ba kër la doon comme sunu kër yi rek. Ñoom ñoo baadoola.
Ah, bég nañu ndeysaan, gars yi de ndeysaan, ah, lu duuf ci nag xaaju ci li ay gars yi dañuy bëgg ndeysaan, jaajëf, kontaan nañu. Ay ca nday bisimilah, nday Faati bisimilah. Ah, yéen mos ngeen dara ba noppi, mosaguma dara. Ay waay, nday Faati bisimilah.
Waaw Pape, ça va, yaa ngi si jàmm?
Noo def?
Maa ngi sant, alhamdulilah, maa ngi lay ziar.
Delloo naa la ko.
Waaye kii xam nga lu ma bëgg, kii nañ ko bàyyi nag te jublu ci sunu bopp. Kii daal moom c'est du passé. Gis nga sunu effort yi yëpp, wax jéeg yëpp matu ko ci.
Waaw.
Mbir mi moom ñun fa mu nekk ñun ñoo ko fa taajoon, foofu lañ ko, ñun ñoo ko fay jëlee waat, te wax du ko jëlee, saaga du ko fa jëlee, leneen du ko fa jëlee.
Déedéet, déedéet.
Am fula ak fayda. Gis nga xañ la, xam nga kañ la ko Ousmane Sonko comprendre?
Waaw.
Ba ñuy waaj a dem législative.
Waaw.
Moo tax mu lànk ne ko benn coalition du ci bokk. Léegi nag loolooy dagg xol bi, moom ñaari problème la am. Problème bi ko Ousmane Sonko kar ci Assemblée nationale.
Waaw.
Ak ñàkk bayre gi mu am, ñàkk bi mu ñàkk bayre, bu génnee kenn du wax ak moom, nit ñi faale wuñ ko. Ñun Ousmane Sonko lañ gon, moom la ñu topp tey ak suba ak ginnaaw suba.
Waaw.
Loolu nag moom loolu du ko mën a muñ, looloo ko feebar. Donc kii nañ focus, fàtte ko fee, nekk ci suñu bopp.
Teg suñuy projet. Billaay, boo taalatee live, bu leen wax sax ci waxam, yéen a koy may buzz. Bàyyi leen kii, kii du dara.
Incha Allah, Aïcha mem.
Waaw, maa ngi lay ziar bu wér, doy na sëkk.
Jaajëf soxna Ndeye Fall.
Merci.
Aïcha baax, bisimilah, big nañ. Ah, kii, bisimilah, général. Général, ñëwal ñu dugalaat suñu yaay. Suñu yaay daa mel ni daa ñëwaat. Général, bisimilah. Général, général, dama naa fi léegi. Ah, ok, général, bisimilah.
Pape, siyaar naa la.
Delloo naa la ko.
Siyaar naa la.
Ziar naa la général, noo def?
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Maa ngi lay delloo siyaar, di la ñaanal jàmm ju bëri de.
Amin, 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 jaay, amin.
Mais li ma bëgg a wax.
Waaw.
Mooy le cas de Oumou Diallo.
Waaw.
Le cas de Oumou Diallo. Maanaam affaire Macky Sall bi muy lijjanti. Maanaam na ci def vidéo bu gën a leer, comme maanaam mu dugal ko ci page, ci compte TikTok am. Maanaam pour mu gën a lii, ndax li mu expliqué sànq dafa desee leer.
Waaw, André. Waaw.
Maanaam pour mu def benn vidéo boo xam ne si ni mooy gën a lii pour gars yi gën a mën comprendre.
Yee, wax naa ko, wax naa ko.
Beneen bi nag mooy fan yii maa ngi gis benn vidéo.
déedéet, vidéo Waaw. Aca, aca.
Fan yii maa ngi gis beneen vidéo. Maanaam gars yi, xaw ma baykat yi la, xaw ma ñan la, di jël pomme de terre bi di ko tasaare si kaw tali bi nii.
Waaw.
Di lii. Man loolu ñuy def nag, ñun comprendre nañ luñ si jublu.
Waaw.
Ndax am na ñu nekk seen ginnaaw, ndax ñoom tëbuñ tëb rek def ko. Mais nañ xam ne lépp luñ ci def rek su ñoom lay méttiwaat, ndax buñ toogee wéet ak seen bopp dinañ xam ne liñ def du yoon. Gis nga réew mi dafa bëri ay tappale. Beneen bi mooy Jomaay. Jomaay moom, man lii mu def bettu ma. Jomaay lii mu def bettu ma, mais affaire si moom rek lay met. Jomaay ta Jomaay boo xëyee xëyee rek mu ne dàq na Sonko, bu mu la bett quoi, ndax Jomaay bëgg na dàq Sonko, mais dafa ragal si dàq gi. Bëgg na ko dàq, daf ci ragal quoi.
Ah ndeysaan, ah général, Diomaye da ko Sonko da nga ragal dàq Sonko kay, dëgg la de bilaay. Général, yàlla na Yàlla barkeel. Ah yaay bo da ngaa ñëwaat. Ah sunu yaay daa mel day naafile, kon affaire dañ ko xam naa daal laal te yëgu ko. Kon nag gars yi, ndeysaan, bëgg nañ ñëpp ci kontaan nañ ci ñëpp, bëgg nañ ci ñëpp. Barki Sëñ Tuubaa, di wax gars yi daal li duuf ci nag li. Xaaral, ndeysaan, damay man xawma la, gars yi dañ maa liggéey, xawma damay bëgg a wàcc sax, mais su ma gisee Pape jël ma rek sama yaram day sumeeku. Il ne peut pas. Waaw, wóor na Yàlla, su ma gisee Pape jël ma rek sama yaram day sumeeku, ndax gars yi dama yéen maa yéen dañoo dama am ci yéen kii daal, dama am ci yéen cofeel daal. Wóor na Sëñ Tuubaa, dama leen a bëgg, wóor na Yàlla. Moo tax bu ngeen bindee Pape jël ma rek, wóor na Yàlla damay découragé. Jëwriñ, xoolal li duuf ci nag bi xaju ci cin li, yaa ngi dégg? Te lu baax du doy, ndax lu baax bu doon doy kon reer yi daaw yi doy, te ba nëgë ni noo ngi reer. Kon nag dañ naan maanaam lu kii dañ koy dog ba beneen yoon, yaa ngi dégg? Kon gars yi dañuy daal di bàyyi ba incha Allah ba kii rek ñu biisaat ko, parce que fi mu toll nii dama war a gontu léegi incha Allah, te ndogu jot na. Jaa ngi jëf gars yi. Waaw, ñu ngi leen siyaar bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni gars yi nañu préparé carte d'identité yi. Man daf maa ñor carte d'identité yi, focus leen ci. Yaa ngi dégg? Ñi amagul carte d'identité ak ñi seen carte d'identité mënta voté, nanu ko teel a lijjanti, ndax élection mairie di ñëw incha Allah, razzia la ñuy def. Élection yëpp laa leen ni bépp képp ku nekk ci àll bi. Des fois dama doon jot appel yoo xamante ni si da ngay gis ku ni man maa ngi dëkk xawma, wax ci turu àll yi mu nekk, affaire yu ne ñun instant yi dañoo bëgg a jël mairie ba, ka fa nekk am na fa 40 ans, mairie bi ki fi nekk am na 30 ans. Man leen su ngeen bëggee jëlee ña fa nekk, da ngeen di fexee booloo. Ay jeunes yu dëkk ci benn village, da ngeen di fexe yéen jeunes yi ngeen booloo, désigner kenn ne kii moo ñu doy, moom lañ bëgg a fal ci mairie bi. Ndax ñi fa def 30 ans, pour jëlee leen faaw ngeen booloo. Su ko defee ngeen commencé di massifier waa dëkk ba, yaa ngi dégg, di waxtaan ak seen papa yi fa nekk ak seen yaay yi fa nekk, yaa ngi dégg, di cotiser, di boole seen dërëm ak seen daqaar. Des fois ngeen def ay thé débat. Thé débat yi mooy ngeen def ay réunion di waxtaan seen biir, parce que mën ngeen ko def sax chaque 15 jours ci weer bi, ngeen def thé débat waxtaan. Su ko defee ngeen teg ay cellule, ay organisation yoo xam ci ngeen noonu ngeen di def. Su ko defee ngeen mën a jëlee, ngeen mën a jot ci mairie ba. Mais mënu leen wàcc mag moo xamante ni am na fa 30 ans ngeen bëgg ko fa jëlee, du ay caaxaan. Xam naa mairie village yi, pour jëlee leen fa du yomb, parce que paa yu bari dañ leen jox bopp. Yéen da ngeen di teel a commencé massifier paa yi, commencé dugal seen bopp, xamal leen ni ëllëgu ndaw ñi, ndaw ñee ko yor. Mag ñi jeexal nañ, nañ dem jéem a jàpp ji, julli ji, leen dese seen àdduna ñu jéem a jaamu Yàlla. Yéen seen àdduna yéen a ko war a lijjanti seen bopp. Ba leen mag ñi ngeen jiital ci mairie yi nga xamante ni amuñu benn kii, ñu ci bari mënuñoo jug, ñu ci bari fi mu toll nii dañ seddaay bu jotee dootu génn, seen yax yi day ruux, seen ndigg yi am na problème, seen àdduna jeex na. Yéen booy yéen a war a jël destin, seen destin à la main, yaa ngi dégg, fexe jël élection mairie yi doxal ko. Parce que dama laa bëgg xamal, day gis mairie boo xamante ni si ka fa toog jàngul, xamul oo bu juutu, yow nga jàng Am sa certificat, am sa BFEM, am sa bac, dem université, dugg lycée, dem université, yor say diplôme, dëkk ci village boo xam ne ko yor mairie ba jàngul, xamul oobu juutu, yow nga ba ko fa mu nekk fa di jiite, sax ñàkk fayda la. Wax day leer, sax ñàkk fayda la. Yow ma dëkk ci village ba, village bi bëri na intellectuel, intellectuel yu bari, étudiants yu bari ci village yi lañ dëkk. Yow na ngay dëkkee ci village, nekk intellectuel, ah, nekk étudiant, nekk fac, yaa ngi dégg, dëkk ci village boo xamante ni si yéen lu mu dee dee dëkk village ba am na fa lu toll ay 10 étudiants wala 20 étudiants, benn nit nekk fa yor mairie bi pendant 30 ans te xamul oo bu juutu, mënta bind turam, dañ koy bindal lépp, mu jiite mairie ba, ngeen taxaw di ko seetaan. Seen ñàkk fayda la. Fexe leen fa jëlee anciens yi, ancien modèle yi, fexe leen leen jëlee ci mairie yi. Looluy dëgg. Waaw, looluy dëgg. Ah, mënoo dëkk ci village bi, am xam-xam ba noppi, jàng ba noppi, ka jiite village bi, ka jiite mairie bi wala ka jiite village bi mënta bind turam, nga wàcc ko mu koy jiite, sa ñàkk fayda la. Ba noppi da nga ci gis étudiants yoo xam ni ka jiite mairie ba jàngul, bu bëggee bindulu ci yow lay ñëw nga bindal ko, su bëggee wax dara ci yow lay ñëw nga bindal ko, bindal ko texte, waxal, defal ko, maanaam li mu bëgg lépp yow yaa ko mën a defal, te yow yaa jàng-jàng bi, moom jàngul ba noppi bëgg laa jiite. Loolu xel nangu na ko. Seet leen li ma leen wax, loolu xel nangu na ko. Yow na ngay jàngee ba noppi wàcc koo xam jàngul, mënta bind turam, mu la jiite. Sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yoo la daan def. Mbootaay moom jiite woon, arab la jàng. Sama yaay arab la jàng, français mënta bind turam. Wóor na sëñ Baam, bu ma daan bind arab man lay woo sax des fois bu bëdi daa demoon nag ba ndeysaan verre yi mu daan sol, verre yi daa damm, mais su li arab bi mu bind sax su ko bëggee lire daf may woo naa ma la laa bind fi ma koy liiral. Léegi moom moo jiite woon mbootaay ba, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Xam nga Sénégal yooyu la ñuy yàgg def di ñu nax. Yaa ngi dégg, fekk mbootaay moo xam yow moo ko jiite, ña fa nekk ñëpp yaa leen gën a jàng, ay pexe képp nga leen ëpp. Nañ wax dëgg. Léegi yow nga jiite leen. Yéen laay waxal, yéen ñi nekk ci village, nekk ay jeunes, fexe leen pas yi fa nekk, ancien modèle yi fa def 30 ans, 20 ans, jëlee leen fa te ngeen jiite mairie yi. Looluy dëgg. Wasalaam, jërë ngeen jëf. Ñi nga xamante ne dañoo dëkk ci village, yéen ñi, yéen jeunes yi dëkk ci village, nekk ay étudiants, ay enseignants, fexe leen ñi dëkk ci village amagul carte d'identité, ngeen fexe ñu am ay carte d'identité, ngeen fexe leen jaarale ci yoon ak aussi tamit fexe leen a dimbali ñu fexe toog jot seen carte d'identité. Su ko defee yéen ngeen fexe jël mairie ya. Loolu mooy dëgg. Mais du ngeen fa toog rek na yàcc na yasar wacc ñoo xam jànguñu jonguñu ñu bëgg leen a jiite. Wasalaam, jaa ngeen jëf, Yàlla na Yàlla dool jàmm, ñu ngi leen siyaar bu baax di leen.
Sama doom Ndeelaak dof keneen ka. Ndeelaak Mama Kiné.
Ah, Ndeelaak doom, Ndeelaak Mama Kiné la koy jëndal nee na. Doomu ci Joor Mbay.
Man ko xaw ma sax.
Ay sàmbo baax na.
Eh, kii bi nag sab bi dugg na.
Sab bi daa dugg biir waaw.
Jaara ma xool sab bi.
Jaara mu xool sab bi jaara.
Wala jàllaat boo xam te da koy jullee.
Waaye yow bi nga ko doon
Ah, jërëjëf Fall. Léegi man jëlal ci sama kii bi 20 francs.
Man bu mag bi 15 000. Yee 15 000, 15 000.
Déedéet, yee wàññi woon nga ci 1000 francs.
Benn bi rek laa wàññi.
Ñaar yëpp ngay wàññi.
May naa ko diw, may naa ko savon.
Waaw, loolu.
Waaw, moo tax ma wàññi ci benn.
Wàññil ko rek.
Saabu bi ma ko may xam ñaata lay jar? 3000. Wallaay asim 3000 lay jar. Moom laa ko jaay fii.
Calculer ñaata la?
45 000.
45 000.
Waaw.
Bu so jox ko sa papakat bu ma joxee fii ma retiré jox la moo gën jox ko foofu sa poset.
Am na ku la dugaloon bi yow di la laaj boobu bi.
Ñaata la mu ne?
45 000.
Vert la ci dugaloon di la ko laaj.
Allo, 45 000 la.
Ñetti 15 000.
Sama bagage yi wàcc na mais mënuma ko jaay.
Biti 15 000. Nee na da koo may saabu, nee na 1000 francs rek la mën a maye parce que da kaa may saabu buy jar 3000.
Yóbbu ma raffinerie Mbao te dara daluma. Fi mu ne nii dama leen a génne ñoom ñëpp, courant bi tàkk na. Waaw kay, Fatou kaay toog.
Am 45 000 la. 5000 nga may wecc daa mel ni de am.
Léegi damaa bëgg ma fay fii yow, buñ après buñ demee fii ak suba kii nga envoyé ma. Moom loolu la waxoon, mais bi dafa may saabu, looloo tax léegi nee na moom mënatul wàññi beneen 1000 francs, benn 1000 francs la mën a bàyyi.
Ban sac bi?
Loolu la wax, xam nga 2000 la ma mayoon. Léegi nee na benn 1000 francs
Lan moo tax lu tax loolu mu may mu.
Te compte bi la ma ci bindal yow.
Loolu Ci kaaw biti, kaaw biti, kaaw biti la ñun suñu kaa la ñu wax. Ah, moom mi ngi ñu may 1000 francs, ñuy yootu leneen bu bokk change.
Jox loolu na la ko jox.
Nee na nga bàyyi 2000 rek, dégg nga Alpha, bàyyi 2000.
Ah.
Ami wuyul.
Bu ko may seetaan.
Ami nee na nga bàyyi 2000, wuyul.
Xalaatuma.
Ami xalaatu ko, ami lu mu wax moom lay def.
Waaye lii ndoxu géej bi kay moo ma découragé, lii lañ leen di. Ah, lii de moo yëgoon nag.
Léegi 45 000 nga wax. Moo tax man la jox ko. Léegi est-ce que ëpp fii matul 45 000 de. 1000 francs yi.
Moo tax ma ne ko ne bu dee
Bu baax. Léegi daa baax.
Bu fekkee 29 000 wax waaye bu dee 29 000 wax.
Man kay jaare boobu indi fi jaay tam ma jaar ci frontière
40 kii.
Yi. Jaar jaay moo tax ma jaar ci frontière yi ñëw.
Ma ne ko borom Maroc.
Borom Maroc kay jaay tax mu ñëw.
Léegi léegi nii maa ngi koy envoyé.
Ah, ma de waaru naa jaay ci ñu yóbbu rafinel jaaxalu leen. Man baa duñ ma yóbbu rafinel maam.
Ami Fall.
Ay man bu ma yóbbu rafinel mbaa pikir ma, man de bu leen ma pikir may bañ a xeex. Man moom pikir bëgguma ko te pikiru dof doo xeex. Doo xeex de, day téye ay cër baaxut de. Lan doo xeex, dañuy téye sa loxoy. Bon, pikiru dof bëgg kenn pikir.
Ami Fall, Ami Fall.
Waaw.
Baal ma nga wàccee ma waaye. Merci beaucoup, ñu ngi lay dugal la xaalis, ñu kii mu ngi lay jox xaalis.
Doo xeex de. Fay nga ba pare sax, moom fay na ba pare.
Fay naa ba pare.
Daaga de fayoo. Nekk fay nga.
Dama ni ko man ma fayal ko. Man bu ma Man après man fii
Après mu dugalal la.
Ami doo taal balaa bi rek.
Da nga koo bëgg.
wala bala maa dem.
Waaye ami damaa war a wàññi nag.
Man yow demal ca Sinwaa ya, man jaay ma Sinwaa. Mama, man jaay ma Sinwaa. Man lii xale yi 30 000 lañ koy jaay. Demal ci baasu mama Vulgaire ba nga xool. Soo paree nga ñëwaat. Dama koy tudd sax ba nga xam ne man li may def ragaluma ci dara.
Waaye 1000 francs da laa yor, ami mënoo bàyyi 2000 rek ma paase.
1000 francs yi sab bi ma ko may 3000 la. Mayu ma ko. Nit ñëw na fi jënd de 300 000, mayu ma ko. Nit jënd na fi 400 000, mayu ma ko. Barke Alxuraan. Da de moom daf maa bëgg. Daf maa bëgg kii. Kii daf maa bëgg de.
Biti waaw.
Kii chaque année ci man lay jënde.
Xam nga fan nga xoolal, am na sama benn njëkk bu nekk Italie.
Kii daf maa bëgg. Du lool de, lii du dara, mais daf maa bëgg.
Xoolal, xam nga fan laa koy jëndalee. Xam nga fan laa koy jëndalee.
Waaw.
Kii def live te mu dëkk Géejawaay.
Waaw.
Borom fóot.
Xaw ma ko, bu ko fi tudd rek damay jaay.
Moom foofu laa koy jëndalee. Chaque jour damay jënd, dama leen di jëndal.
Allo, waaw.
Nu mu tudd sax?
Ami kenn du ko dugal.
Xam nga kan la, waaye ba tudd turu kenn.
Foofu laa koy jëndalee.
Kan la?
Ma ne am faara.
Allo. Maa ngi fi, waa yaa ngi ci jàmm. Waaw.
Yoruma met.
Damaa xam jugal nga wecceeku sa
Waaw, léegi kay mën nga koo jël. Maa ngi nii toog. Ku la ko jox sama numéro?
Jugal ñi dañuy dem.
Nu mu tudd?
Anta mais ngay dem mu wecc la ñaari 1000 francs.
Xoolal tur bi. Fatou, man maa Ami Fall de. Ñoo ñaata nga amoon ci Fatou? 40 000 ak 3000 ba tey jotoo leen ko. Laay leela laaw, moo xamatuma loolu. Woowal Fatou nga lijjanti ko. Walla tere. Déedéet, wallaay fii ku fi amee 2023, 2023, 2023. Non, non, xaw ma ko, xalaatuma ko, dama ko xam. Man ko amee lu ma kenn jàllaa bi 2023 kañ la woon sax ba 2000 lan 40. Maaleykum salaam. Mooy yow. Ne xaw ma ko, xalaatuma ko. 40 000 ak lii, man dama fi amee borom 40 000. 40 000. Ay waa.
Man damaa mar a naan.
Dee mënuma comprendre lool, xalaatuma ko.
Yow yaay fay nga ba pare.
Waaw, dugalal plainte bi.
Nañ dem.
Dugalal, boo ñu dugalee ma wuy si la. Dugalal, suba ma wuy si la.
Yow ñu ngi dem.
Dugalal, dugalal plainte bi 2023, dugalal plainte bi ma wuy si la. 2023 kañ la? 2023 ñu ngi ci 2026. Na ko dugal, na ko dugal.
Léegi maam nañ dem.
Ami ñu ngi dem de.
Dugal nga bu biti bi.
Na ko dugal, moom laa xaar, bu ko dugalee ma wuy ji ko.
Yëpp dugal.
La mel la jàllaabi boobu ba tey woote woo lijjanti ko ba nit ki ñëw tuuri jàllaabeem nga ni jàllaabi ah wax xam na ko lijjanteeg moom. Fi dara du fi jóge, fii dara du fi jóge. Pour man benn jàllaabi la sama ne garaawut, naa ko génne asaka. 40 000 laa ko joxoon ak lii.
Ami Fall ñu ngi dem de.
Waaw.
Mënoon ngaa jaay sa rakk ji rek.
Xalaatuma ko nag, damay liggéey.
Yàlla barke li si des.
Amin.
Barke Yàlla sëñ bi.
Aja tapote leen partage na dem. Ma dem suba ma woo ma wuju ko, xalaatuma ko.
Waxuma fii de, tegal ma ko Déedéet, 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 tegal ma fee sama saag bi si kaw.
Lépp aj la rek.
Xalaatuma ko, fu ma woo ma wuyu ko, ma woo ma wuyu ji la. Man Fatou, man de jaaxle naa.
Yow moom da ngaa mën a déranger nit ah.
Am na tey.